Biddéehi boo faatuwut, parce que faatoo ci gën a tuuti. Mais li lay dal, yéen ñëpp nag, dem leen ngeen def dépistage. Loolu mooy dëgg. Dem leen ngeen def dépistage. Mama naar xësaa, ma ne demal nga def dépistage. Du yaane bu kenn wax ci yow. Man Mara du peuple maa wax ci yow. Demal nga def dépistage, ma xool ku ci mën dara. Yow lu luy dëgg. Bu dee mission bi da ngeen ko bokk, demal. Yow góor goo xam te ne fu la fekk, ah, dañ lay jaawaleeg ay da sukka, fu la fekk di la jaawaleeg ay mameek ay faatoog. Ah, yow on ne comprend pas quoi. Yow góor nga, da nga war a góore. Góor day góore, dëgër, di wax waxu góor. Mën nga jongo ma mel ni man sax, xam nga, di fel di filaale. Maa ngi ni te ma jongo ba yàqu. Mais est-ce que da ngeen a mës a gis ci commentaire yi? Mës ngeen a gis samay commentaire? Man mën nañ ma saaga de, di ma saaga de, di ma wax lu ne, mais samay commentaire ba da wéef sax dañ ma koy tuddee. Mais samay commentaire doo ci gis loolu, doo ko ci dégg, parce que xam nañ ne Mara du peuple, non, góor Yàlla la. Xam nañ ne Mara du peuple góor gu dëgër la. Loolu safuta wax, gis ma nii rek danga koy xam. Mais parce que góor la, dama saf góor, di dund góor. Mais yow luy problème bi? Mën nga jongo ma te du tee nga góore. Xoolal Abba ak ñeneen ak ñeneen. Luy sa problème? Te buñ waxee rek ngeen di génn di victimiser. Bu ko defee cagaju sew yi topp leen rek, ah, naan di estatek ay ndeysaan ak yu kenn xamul. Te yéen a leen di yàq, yéen ay njiit yi, yéen ay dëmm ngeen di mayalante seen biir rek, di wutalante ay farak, ay copain ak ay copine ak lu ne ngeen dugg ci, di yàq Sénégal, di yàq xale yi jigéen, di leen influencer, di toog ci télé yi di maye ay 50 000, ay 100 000, xale yi jigéen yi di leen song, fekk ni yéen ay bukki ngeen. Yéen a ngi yàq société sénégalaise. Te loolu nga ne kenn du ci wax, da ngay xaar sa tuur a ngi ñëw. Toogal ba nu woola te nga dem def dépister. Dépister nañu wax ci animateurs yi, journalistes yi, chroniqueurs yi, parce que mooy tax seeni jabar yi mën a nelaw tranquille. DJ, maay wax ak yow de, pour sa jabar mën a nelaw tranquille, su la ko waxee ak su la ko waxul, mooy en tant que yow animateur, non, bul fi nekk di lay ak di victime wu, jaru ko, soxlawu ko. Demal nga dépisté wu, setal sa bopp. Bu fekkee amoo ko, garaawul, sa soxna du ko def. Bu fekkee da nga am, ngeen xool jël seen traitement. Waaw, chaque 3 mois la, méttiwul, ngeen nekk ci jàmm, may société sénégalais jàmm. Loolu mooy dëgg, moo gën génn di victimiser wu. Sénégalais yi duñ la yërëm de. Sénégalais yi dañuy sonn fi mu toll nii, talluñu feebar parce que amuñu lu ñu fajoo bay soutenir kenn. Sénégalais yi nga kaa ma xamal la benn affaire de, dee duñ ci faa kenn. Bu ci dee gi desee moom, ñëpp bala cagaju sew yi sax dañuy génn. Lu leer laa la wax, parce que ñoo gën a bëgg lu yomb. Seen bakkan naf si rek na ñuy topp, lu nay neex rek. Bëgguñu dee de ñoom, bëgguñu dee, bëgguñu feebar. Maay wax ak yow, génnal ci li nga ne, demal nga dépisté wu. Fans yaa ngi lay déglu, émission yaa ngi lay xaar, fans yi ñu ngi lay xaar di la déglu pour nga dem dépisté wu, ñëw joxe résultat bi en direct, Sénégalais yi déglu. Loolu mooy dëgg. Soxlawul ngay taxaw di wax di victime wu, jaru ko. Li ngay def nii guddal jël la, jaru ko. Munoo wax a wax a wax a wax ba gars yi duñ la boole ci liste bi. Dan na ay animateur rek, nan jàpp ay animateur. Ñun xoolal, animateur yëpp nañ jël rek teg ci liste bi. Waaw, ñëpp nañ jël teg ci liste bi. Léegi nag ñëpp ñooy dem def dépistage, mu leer, seen famille mën a tranquille, jigéen ju ngeen doxaan mu mën a nangu. Mais fekk ngeen animateurs yi seetaloo leen seen bopp ci guddi yi ñu toll, noo gel bu ngeen doxaan du nangu. Ak animateur boo mën a doon nag, ak animateur boo mën a doon, gel boo doxaan du nangu. Maay wax ak yéen, du ngeen am dara ci guddi yii ñu toll. Dem leen ngeen def dépistage. Yéen la de, yéenu neen la. Waykat yi, animateurs yi, tëggkat yi, bongomaan yi, fecckat yi, caga ji, yéenu neen la. Dem leen ngeen def dépistage. Chroniqueurs yi, journalistes yi, yéen ñëpp yéen la, yéen a ko seeq, yéen waa média bi. Dem leen ngeen def dépistage. Lii mooy dëgg.
Bu ngeen deful dépistage, journaliste foo duggati duñ la may jabar, duñ la may gel. Animateur foo demati duñ la may jabar, duñ la may gel. Ak chroniqueur, chroniqueur boo mën a doon nag, yéen ñi may déglu, li ma seetaan télé boo mën a nekk wala ci réseau yi foo mën a nekk, chaîne yi, dem leen ngeen def dépistage. Tudduñu benn influenceur, cas bi tudduñu ci benn influenceur, journaliste, géwél, communicateur te mara du peuple. Alhamdulilah rabbil alamin. Du ma géwél, maa ngi du ma géwél de, du ma géwél, kon sama yoon nekku ci. Du ma géwél, séqu maag dara géwél. Waaw, tukkulóor laa, séeréer bi moom, séeréer sax dama ci xaw a laal nii rek, mais tukkulóor laa, di alpulaar, di cubalo. Man samay maam ndox nañu xam, xamuñu soo biis, xamuñu way, xamuñu yooyu, déedéet. Pour mu leer, animateur nañ tudd, journaliste, chroniqueur, waykat. Yéen daal ci réew mi, yéen a war a def dépistage. Tudd ñu benn tiktokeur, dégguma ko de, wala amul tiktokeur ci liste bi, tiktokeur amu ci. Waaw, amu ci de. Journaliste, animateur, waaw, dafa leer, ma bëgg mu leer. Ñooñu ñoo war a def dépistage ci réew mi ak waykat yi ak ñi leen di tëggal ak feccal. Mais ñun suñu yoon nekku ci, ñun dañuy wax rek. Waaw, géwél communicateur nan dem, géwél communicateur yi nanu dem def dépisté, mooy dëgg, parce que kenn xamul kan la ci de. Dem na géwél communicateur rek, kenn xamul ban la ci, kenn xamul bu siiw la bi wala siiwul. Géwél communicateur bu mu mën a doon na dem def dépistage, loolu mooy dëgg, na dem def dépistage. Waaw, man duma géwél communicateur, du ma mën waxkat laa nag. Waxkat ak géwél communicateur na leer, duñ benn. Du ma géwél communicateur laa, mais du ma géwél. Kon yéen na ñuy waxal, dem leen. Waaw, ay ñoom buur géwél ak ñoom ñëpp géwél communicateur nan. Même Fadam comme géwél communicateur la, dafa war a dem. Maay wax ak yéen de, ñooy ñëpp a war a dem, nañu dem rek. Man néew ma kii la wala kaa, mais ñoom ñëpp nanu dem, loolu mooy dëgg. Waaw, ñoom ñëpp nañ dem, dafa war a leer fu ci waay nekk rek na dem, parce que wóorul, jàngoro la buy law te dugg na. Ñoom ñëpp nañ dem. Wax ji daal jaru ko. Mama Naar Xësaa, coow li jaru ko, jaru ko, dangay sonal sa bopp. Justifié bi nii, déedéet. Sa xol, sa soxna xelam du dal. Barke Alxuraanul Karim, defal 2 heures de temps vidéo, xolal sa soxna xelam du dal. Maay wax ak yow. Xam nga lan mooy dalal sa xelu soxna? Mooy nga dem hôpital, indil koy résultat, nga jox koy résultat, moo koy dalal xelam, dalal xelu yaayam, dalal xale famille am ak ay xaritam. Yow xam nga jigéen ñi dañu amee xarit te dañu mën na duul nag. Yenn ñenn ñi, surtout jànq yi, dañu mën na duul, yaa ma gën a xam. Waaw, heure bii message yaa ngi daw, ñu ngi wootante seen biir naan jabaru xësaa ji sunu xarit la. Waa sunu xarit bi moom léeg-léeg sax ñu sànni ko message bu ndaw, di ko xoolal, di ko natt, di xool ba xam. Waaw, pour di xool ba xam ndax moom def na dépistage wala deful dépistage. Lu siiw rek ñoo ko siiwal. Moo tax man dama leen ragal. Caga ju sew ji laa gën a ragal sama àddina, ndax ñoo may duulal. Man fu ma egg rek, ah, ñoo yokki samay wax, te la may wax du demee noonu de, mais dañ koy déformer, yokku ci. Waaw, parce que ñoom buñ bëggee wax nit ñi déglu leen, il faut ñu ne sëñ Bada, il faut ñu ne sëñ Bada, te du noonu. Ñoom ñooy duulkat yi, ñooy dem di ma duulal, di ma yàq. Bu ñëwee naan ma yow laay topp, yow nan bëgg, yaay Mara du peuple, yaa fi ne, te information nan yàkkamti ci man. Mais jël leen information te dem te bañ ma duulal. Mais foofu ñu duulal ma, lii rek moo ma metti ci ñoom, moo tax ma di leen mere te mënuma leen a bàyyi. Waaw, mais Mama Naar Xësaa, yow demal hôpital, yow demal hôpital. Ci liste bi ci nga bokk, liste animateur yi ci Sénégal, te animateur bu siiw nan wax, te yow kenn gën la siiw nag. Yaa bëgg a siiw, da nga yàgg bëgg a siiw, siiw nga. Yow bu ne Pape Cheikh Diallo ne Abba no stress, DJ Kals, yow la.
Ak Saareen bi, Cheikh Sarr, ñoom ñëpp dañuy def dépistage. Ñoom Cheikh Sarr ak ñëpp. Cheikh moom sama waay la, mais Cheikh du ma la taf de, mais da ngay dem yow it, moo gën a wóor, parce que yow tamit da nga am jabar te ci animateur yi nga na nga dem, ci nga bokk. Waaw, ci animateur yi nga bokk. Ñoom ñëpp ay dem. DJ Kalzak, DJ Sidaat ak day dem. Xawma Sidaat moom jamono ci fu mu nekk, mais moom it dafa war a dem. Animateur yi nan wax de, dama bëgg mu leer. Waxuñu commerçant, dégguma député, dégguma monsieur le maire. Animateur, journaliste, chroniqueur, ñoom nan wax. Ñoom nag fu ci waay nekk, bu ci kenn xeeb kenn, bu ci kenn génn kenn, mais ñoom ñëpp nan leen boole ñu dem dem dépistage. Loolu mooy dëgg, moo gën coow li. Di joxe saa duñ la déglu de, li ngay wax nii duñ la déglu. Xoolal, duggul sax fii, li ngay wax nii rombul sax fii. Déggoo ma de, demal nga def dépistage, nga am jàmm, sa jabar am jàmm. Waaw, bu dee bokkoo ci. Waaw, yéen Yàllaa leen jubloo weer. Waaw, dafa jot nag, lii dafa jot de. 2026 bii léppay leer ci kàttanu suñu borom. Waaw, léppay leer. Mais dépisté moom di ngeen ko def par la force, ci nii wala ci naa, yéen a ko def. Waaw, Pape Cheikh Diallo nag wax naa leen na sànq, nee naa leen ma nga chambre 42, chambre bi dàq ci kaso bi mooy chambre 42, chambre VIP. Maanaam kaso ba kumba am ndey, kumba amul ndey. Bu dee yaay ñaaw yaay 10 nga jëm ak 9. Bu dee góor jigéen nga mel ni Pape Cheikh Diallo, nga xam te ne mooy jeeg bi VIP, chambre 42 la jëm. Man nga tey laa waaru ci sunu Sénégal. Lii mooy promouvoir góor jigéen, lii mooy promouvoir góor jigéen, mooy mën ngaa def lu la neex, boo ñëwee kaso VIP nga jëm. Te chambre 42 téléphone mën naa dugg de, chambre VIP la, téléphone mën na dugg. Ay ponk la fa nekk, milliardaire. Am na fa benn waaju fa nekk boo xam te ne bateau yam, bateau cocaïne nañ ko jàppee. Waaye xam nga kooku montre bi muy takk ci kaso bi 24 millions lay jar ci biir kaso bi laa, montre bi muy takk. Te gars yi xaalis, waaye xaalis lu munul amul. L'argent fait la loi. Prison Amérique, prison Amérique ba gën a mag, l'argent fait la loi là-bas. Waxantumaak bu Sénégal. Ay wax laa leen wax nag, wax ju egg dafa ko moom. Déggoo ma de, téléphone sax day dugg foofu, VIP la. Fa la Farba nekkoon ak président Lat Diop. Yàlla nañ ko tekkil bracelet bi mu gaaw. Président Farba tamit yàlla nañ ko libéré barke alxuraan, ak président Badara Gadiaga, parce que ñoo nekkandoo woon ci kaso bi. Waaw, nekk nit yu baax, daan fa def ay ndimbal, ay social yu am solo, macha Allah. Waaw, léegi nag chambre 42 boobu ñu yóbbu Pape Cheikh Diallo. Te chambre 42 lu tax ñu def ko fa, pénitencier administration def ko fa, parce que mooy chambre boo xamante ne nii maanaam bu nu jàppee ñi nekk ci nguur gi wala ñi nekk ci administration bi, politicien wala nga bañ a nekk politicien, monsieur le maire wala député, wala nga yor benn fonction maanaam ci boo xamante ne administration bi la, boo defee erreur, njumte, wala juge bëgg la denculoo comme nam fa denculoo woon Farba wala Lat Diop, doon xool ay mbiram biñ ko tuumaalee ba leen foofu noonu chambre boobu, maanaam képp koo xamante ne takkoo ndombal tànk réew mi doo fa dugg. Chambre boobu nañ yóbbu Pape Cheikh Diallo. Nga gis booy boo xamante ne nii mu nekk gor su baax, di liggéey, di jàppale ay waajuram, di jaay yàmba, am erreur ñu jàpp ko yóbbu ko chambre 9, te musul def lu ñaaw ci réew, musul def lu bon ci réew mi.
Ñu jël Pape Cheikh Diallo, jeegu góor jigéen bi, yóbbu ko chambre 42 Sénégal. Nga kay lii mooy Sénégal. Xanaa ku mu neex reewal, parce que wax dëgg Yàlla nag, Sénégalais nan waxante dëgg. Góor jigéen nga jàpp ko flagrant délit, sa waay ñu war ko yemaleeg ñëpp. Man li waa ji wax sax laa nangu. Nan leen takkal bracelet, bàyyi leen seen kër yi ñu toog, du nu génn, du nu dugg, du nu génn, ci biir kër yi rek ñuy toog, ñu takkal leen bracelet ba keroog juge bi soxla leen, woo leen. Fekkee tëj nañ leen, ñu defar leen kaso, parce que ñii dañu sida. Yow, chambre bi ñu leen yóbbu 42, imagine tey jelman, esprit jelman laa leen wax. Booy ya fa def 3 ans, booy ya fa def 4 ans, 5 ans, booy yu ndaw yi, sàcc yu ndaw yi, sàcc katu téléphone yi, amuñu parent bu leen seet si, amuñu kenn, amuñu colis, amuñu dara. Booy yooyu nekk foofu tey, xam nañ ne Pape Cheikh Diallo ñëw na, Djiby Dramé ñëw na. Suba incha Allah rabi, booy yi bu ñuy xëy fajar 8 heures, dañ leen di kar spécial fi ñuy wootee téléphone, parce que xam nañ ne booy doog ñëw ci kasa bi, boo xëyee lendemain da ngay faw ñu may la nga woote. Yóbbu leen foofu. Léegi bu ñu demee kar leen foofu, xam nañ ni ñi yor nañ xaalis, dañ leen di jéem a côtoyer. Bu ko defee ñu jàppee leen ay boy grand frère, di leen may ay paquet cigarette, ay suukar, ay nangam, bala ñu fi def un mois, 2 mois, tëddee booy yëpp. Man li ma leen wax ni lu leer laa leen wax, maanaam danger bi ci nekk, maanaam dafa mel ni Rebeuss moom promouvoir góor jigéen daf leen a neex. Maanaam Sénégal bu ñuy promouvoir góor jigéen, Rebeuss nañ koy jaare, parce que non seulement paquetage rek day indi góor jigéen, maanaam dajale ay góor leen tëddalante day indi góor jigéen. Léegi ñu jël ay góor jigéen yu sida yóbbu leen foofu. Infirmerie am na fa, ndax boo feebaree fa ngay fajoo. Sa bopp bi dee metti, yow ak ki ñuy wax góor jigéen yépp, benn infirmerie moo fa am. Mën ngeen faa tase, mu piqûre wala dara, piqûre bi nga jël ko di ko sànni ci mbalit mi, parce que mbalit mi lépp jelmaani ñoo koy jël bale, ñooy bale ba mu set, jël sànni ji, tuuri, raxas. Piqûre boobu, weñ boobu mu laal, mu nàcc, mën na ko laal, mu am sida immédiatement. Amul sax xaaral ma dem te ñëw. Li may wax ni dama koo xam, dama ko maîtriser, parce que dafay am ña ngay samp ay perfusion, ña ngi fay samp lu ne. Lal ya fa nekk ay lalu weñ la, lal ya fa nekk ay lalu weñ la. Imagineel tey mën na faa dagg, ñuy bale néeg ba wala di ko fobere, nit ñëw laal fa, mu am ko. Fa ñuy watoo tamit noonu, tondeuse ya mën na cee watu, mu watu ci, mu jox ko. Léegi ay nit yu am sida di jël sida googu di ko wàlle, nga xam te ne ñoom dañ leen a fay xaalis pour ñu wàlle sida bi. Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ak 12 personnes yi ak 14 personnes yi mu njëkkoon a jàpp, muy 26 personnes, ñoom ñëpp dañuy véhiculer sida bi, ñu di leen fay. Ci loolu la ñuy amee xaalis. Léegi imaginer leen kon léegi sida boobu, imaginer leen kon léegi sida boobu léegi ci kaso bi léegi, maanaam kon léegi dafa mel ni daal moom de fi mu toll nii ñoom seen mission lii la woon, maanaam kalaate pour dem ci kaso yi pour gën ko yaatal. Te jelmaan boo am sida lonk nga, parce que jelmaan amut lum fajoo, jelmaan amut lum fajoo. Jelmaan bu am sida lonk nga, barke Sidi Ibrahim. Man maa xam li may wax. Ah, jelmaan bu am sida lonk nga, fay fajoo. Jelmaan yu bëri, boo yu bëri ay sàcc na. Kooku kiy sàcc ay téléphone, di sàcc ay perruque, ay greffage, ay moto yooyu, kooku am na lu mu fajee sida. Loolu kay xanaa mooy réew mi kay moom torox leen rek. Ma ne sunu njiit yi nañ xool li ñuy def, ñii nañ leen génne fan nekk. Pape Cheikh Diallo, mérité woo chambre 42. Xaw ma ku la lijjanti loolu, mais yow mérité woo chambre 42. Billahi, barke Sidi Ibrahim. Li Ousmane Sonko di wax nag, léeg-léeg dama koy bëgg a gëm ne ñun sunu justice bi war nañ ko seetaat, sunu autorités yi réew mi dañ ko war a càmbar, parce que ba léegi ni y a pas justice. Lii du dëgg, du yoon. Lii mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Lii mooy maa tey. Jéegu góor jigéen ngeen yóbbu ko kaso chambre VIP, mu fekk fa ay morom, ay nawleem. Lii mën na révolter sax waa kaso bi, mën na tax sax kaso bi jékki-jékki yëngatu. Billahi nga siisu, parce que dafa metti. Imagineel yow, kaso ba am na nit ñu baax ñu fa nekk, am na ñoo xam ne erreur moo leen fa indi, am na ñoo xam ne dañ leen a tuumaal indi leen fa, am na ñoo xam ne ña fa nekk lan def Lan leen ji ñoom la, mais am na ñoo xamante nii wallaay la asim du ñoom. Nekk ay nit yu baax, xamuñu lu dul jàmm Yàlla. Ay imaam am na fa, ay naam am na fa, ay sëriñ am na fa, lu ne am na fa. Nga jël leen ci chambre boobu, boole leen a góor jigéen, parce que chambre 42 boobu fa la Lat Diop nekkoon ak Farba Ngom. Après ñu indi fa Badara Gadiaga, fa la libéré. Mais nii may wax ak yow, am na benn imam bu fa nekk, am na benn imam bu nekk ci chambre 42 bi, imam Balde. Ñoo bokkoon chambre 48, ñu yóbboon ko chambre 21 ba Jibi Dramé nekk, après indiwaat ko chambre 42. Am na ku ñuy wax ku sant Diop, surtout sëñ ma Lamine Diop Dagana, muy nit ku baax, jàngkatu xasida, murit pire. Kooku nga bëgg ko boole góor jigéen, te kooku dafa servir état, juum def erreur, ñu indi ko fa maison de correction pour yar ko, nga boole ko góor jigéen pur réel ci néegu huit personnes, ñu bokk benn douche. Am fa ñeneen ñu baax ñu fa nekk chambre boobu, parce que chambre kilifa la. Léegi ñun dem nañ ba léegi kilifa yi ak góor jigéen lañuy boole. Yow chambre bu dem ba ci kaso bi ne chambre bi mooy chambre kilifa yi, kenn yabu leen, garde yabu leen, jelmaan yabul chambre boobu, secteur boobu kenn yabu ko. Mooy secteur chambre, mooy secteur 48 ak 42, 43. Man foofu laa nekkoon, kenn yabul secteur boobu. Jelmaan yi seen biir yabuñu secteur boobu. Kuy ñëw ci secteur boobu doo sax nooyu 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 gu àgg, parce que da ngay xam ne fii ay kilifaa fi nekk, duñu ndaw. Man secteur boobu laa nekkoon, xam naa ko, dama ko maîtriser, dama ko maîtriser, dama ko maîtriser trop. Billahi, secteur boobu dama ko maîtriser, waaw. Mais Sénégal dañu war a seetaat justice bi, yoon amu fa. Te lii yëpp nag, billahi, Jomaay la, barke Alxuraanul Karim, Jomaay la. Dama ne lii yëpp di am, Jomaay la. Xale yii di dee université, Jomaay la. Farba Ngom mii nekk ci kaso bi, Jomaay la, parce que waxtaan na neex boroom kër. Lat Diop, bracelet bii ñu ko takkal ba léegi nii, Jomaay la. Badara Gajaga, bracelet bi Jomaay la. Bu ko kenn jiiñ kenn, Jomaay la. Man maay wax ak yéen, lu xew fii ci réew mi, Jomaay la. Arrêté leen li ngeen di def. Nit mënta jiite, nekk kilifa gi, ñu jox ko sunu doole, jox ko pouvoir yépp. Sa waay, réew mi ñuy jàpp nit ñi di leen tëj kaso, di rey élèves yi, di góor jigéen yi ñu leen di privilégié. Waaye sëñ bi, kooku dafa fekk dafa neex boroom kër gi. Jomaay la, du kenn, Jomaay la. Li sëñ Habib Sy wax nag mooy dëgg. Jomaay, boo munut da ngay bàyyi. Comme munoo, bàyyil. Loolu mooy dëgg, parce que munoo, réew mi mi ngi gën a dellu ginnaaw, mi ngi gën a bon, mi ngi gën a yàqu. Yow titan fu yaa ngi toog fa nga toog, puusoo paasoo, kenn xamul ci loo ne, kenn xamul ci lu mu ne. Fi mu toll nii, histoire góor jigéen bii, lobby yi nii fexe nañ fi mu toll nii ba dem manigance université pour ñu yëngal Sénégal. Te loolu dafa neex Jomaay. Lobby yi la pour bëgg ñu fàtte histoire góor jigéen yi, focus ci lee. Lii moo waral ñu déclenché coow li. Xam leen fi mu toll nii, jox leen ay moyens, jox leen ay matuwaay di manipuler, te lépp dafa neex Jomaay, parce que Seydi Gassama, gis ngeen ko, day défendre góor jigéen yi, te mi ngi ci biir. Seydi Gassama day défendre góor jigéen yi te àndu ceeg Ousmane Sonko, te Jomaay moo koy dooleel. Cheikh Diba tamit même chose, day dooleel góor jigéen yi, parce que gis ngeen ko, nanguwuta def daray financement ci boy yi. Benn financement nanguwu ko jël en tant que ministre des finances. Munoo nekk nga sëñ bi yow ci réew, munoo nekk ci réew nga xam lii metti nga ne doo ko faj. Wax dëgg Yàlla nga yow kenn xamul li ngeen bëgg. Maanaam ñii moom ñun muy Jomaay ak waa këram yi, Cheikh Diba ak Seydi Gassama ak ñii ñoom seen ak ñoom Mimi Touré am na ñoom lan xamul ñun ñoom luñ bëgg, lan la ñuy jouer, ban jeu la ñuy jouer, maanaam ñoom lan lañ bëgg ci réew mi. Man moo ma jaaxal, parce que boo demee bu mënatoo jub ak ñi nga nekkal, yow ñi la fal mënoo jub ak ñoom, déggoo toog ñoom, dégluwoo leen. Man loolu moo ma gën a jaaxal. Réew mi ne selaw, réew mi di gën a metti, di gën a en arrière, nga toog fi nga toog, puusoo paasoo, góor jigéen yi di am privilège nii ci biir kaso yi. Djiby Dramé, chambre 21 ban ko yóbbu moo Mook poste kii bi, poste garde yi ñoo jàkkaarloo, parce que ñoom xam nañ ne bu nu ko yóbbee feneen, musiba mën na am. Te nag dinaa leen wax benn affaire ci kaso. Dama leen leerlal benn affaire ci kaso. Est-ce que xam ngeen ne kaso, comme par exemple Rebeuss, chambre 1 la ba 52, maanaam 52 chambre ñoo fa nekk. Mais 52 chambres yi, chef de cour ak directeur bi def ci am chambre yoo xam te ne seeni chambre la, maanaam chambre yoo xam te ne ñoom seeni chambre lay doon. Ñoom ñooy jël homme de chef de chambre bu leen neex, bu leen déggal, ñu teg ko fa, mu fal homme de chambre yu ko déggal. Maanaam homme de chambre yi di jaamu chef de chambre bi, chef de chambre bi di jaamu chef de cour, chef de cour di jaamu directeur bi. Léegi am nañ fa seeni chambre de VIP. Boroom xaalis bu nu am, boroom daraja bu nu am, bu jugee tribunal, bu nekkee tribunal, ñu war ko defeere indi ko Rebeuss, dañuy woote lijjanti link bi, ne ko mu wutal leen néeg bu baax, mais wutal leen place bu baax. Bu ñëwee wax ko directeur, directeur wax ko chef de cour, chef de cour woo chef de chambre, ne ko am naa gan, waaye jox ko place bu mu fanaan ci suuf. Chef de chambre ne ko fees na, mu ne ko déggal li ma la wax, nga avancé dem. Bu ñëwee ci chambre bi, léeg-léeg mën nañoo wàcce kenn jox kooku. Lii mooy kaso. Kaso yëpp la nag. Lii may wax nii kër yëpp la. Li may wax nii kër yëpp la. Kaso dafa am ay réalité am. Xaalis doxul jàmm, mais kaaw ñoom Pape Cheikh Diallo bii, xaalis waru ci am, parce que lii crime contre l'humanité la, danger public la. Il s'agit de VIH bu ni joxante, te ñoom dañoo am mission di ko partager, ku ne war ci jot sa wàll. Imagine ñaata doomu aadama nan lorogum, ñii seetaan ak ñii dégloo, ñii seetaanut ak ñëpp, kenn xamul kan la. Kon ñii dun ay nit ñu baax. Ñii waxuma la peine 20 ans, mais ñii waruñ sax génn, parce que buñ génnee, ban territoire la ñuy nekk? Ndax guddi yi ñu toll nii, Pape Cheikh Diallo mii wala Djiby Dramé mii, ku leen fekkoon biir Rebeuss, tijji kaso bi, billahi bu ñuy génn dañuy am problème, parce que dan naan ñoom fan la ñuy jaar quoi. Dan naan ñoom fan la ñuy jaar. Xanaa ngeen dem fekki Mbaye, Pape Mbaye. Pape Mbaye moom xam naa ne léegi nga commencé am ay nawle yu la fekk si. Waaw, bu ko defee Amérique goog ngeen nekk, ngeen fay organiser ay mbeeraay ak yu kenn xamul. Comme Pape Mbaye, kii Pape Cheikh Diallo moom, ah, jeeg bi animateur la, bu ñëwee tijji foofu rajo, ngeen toog di ko làng foofu. Comme yow mën nga duul, da ngay xëy di duul suba ba ngoon nga amee ko. Loolu daal laa leen di conseillé. Xam naa ne nag bu ngeen demee Amérique moom, ah, dana gën a doy waar, parce que Pape Mbaye Stéphanie la tudd biir Amérique. Pape Mbaye Stéphanie nañ koy wax Amérique. Moom it dafa feebar temps yi, dafa feebar ba sonn. Mbaye, Yàlla na ko Yàlla defal tan mu wér, di ko ñaanal gudd fan, ndax nit loolu nga koy ñaanal, ndax nit bu guddee fan rek mën naa tuub. Dafa feebar feebar gu metti moom it, buñ ko tàggewut. Ah, bu fa Pape Cheikh Diallo ñëwee nga jeeg bi mën nga wéetali, yéen ñaar di ngeen ko mën, ndax xam naa ne moom bu génnee, non, bu génnee moom xam naa ne du ñëw. Bu génnee moom, non, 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 day ñëw Amérique. Non, du non Pape Cheikh, parce que xajul Sénégal, ban mbedd lay jaar? Parce que yow Rebeuss gi mu nekk rek problème la am. Imagine appel bi ñu doon appel tey Rebeuss, xam nga 5 heures maa bi, ngoon maa bi dañuy appel ak fajar gi. Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé nii, comme dañuy doog a ñëw nii, bu ñuy appel néeg yëpp nañuy tijjeendoo, secteur ba nekk néeg yëpp nañuy tijjeendoo, gaa yëpp génnandoo jàkkaarloog ñoom. Billahi, pour wan leen ko. Waaw, moom koy néeg yëpp nañuy tijjeendoo, ñëpp génn di leen xool, jàkkaarloog ñoom. Lu doy waar ni jël man dafa dañ kumpa, dafa dañ kumpa. Te sénégalais moo doy waar. Fi mu toll nii gars yi dañ koy jege naan ko non, mais sawaay kay dara, ah, àdduna amul nangam ak nangam, amul solo, kii kërëb kërëb. Lan koy wax yëpp waxuñu ko ngir bëgg ko rek, dañ koy wax ngir am ci moomaat information bu leer pour mën ko jàllale. Teel noonu la, teel moom lépp na ñuy xam.
Vérité yëpp na ni xam, parce que boo waxula kii di nga wax ak kee. Jelman dafa mën a lijjanti information. Waaw, léegi nga comme dossier bi mi ngi en cours, procureur neen daf ko tijjiwaat parce que ñeneen ñi ci bokk te nekk ci dëkk bi te kenn tuddagu leen, ñoo ñëpp la bëgg a def taraw diis comme ni ñu ko defee ñii, yóbbu ca kaso ba, sénégalais yi am jàmm. Yéen noonu rek na leen def. Yéen ñun duñ danger bi de, yéen yéenay danger bi, baaxoo leen ci réew mi. Waaw, léegi nag ma ñëw ci Kali, tonton Kali, tonton Kali, ci yow laay ñëw. Waaw, gars yi naan leen ndox, ma ñëw ci tonton Kali. Da nga juum, doo mara di peuple. Man sëñ Bada, lu ma neex wax, lu ma neex def. Dëkk bi ma nekk Interpol amu fi, fii amul Interpol. France am na Interpol, Amérique am na Interpol, Canada amul Interpol, Maroc amul Interpol. Déggoo ma de, fii tous la nit mënul ci man. Ñaari salaamaaleykum Papa Ndiaye, déggoo ma de, dunu benn. France dañu dooleel góor jigéen, France dañu dooleel góor jigéen, dañ fa am doole. Bu toon affaire crime yi ñu ciy wax ak jaay xale yi ñu ciy wax, kon affaire bu du egsi fii. Mais crime yi ñu ciy wax moo tax mu egsi fii. Yow dof nga, nga profitoo ci taal sa life, jàpp ne moo kaa yëpp a yem, danga ci war a màcc tàngal yéey ci si ngom bii dana la wex xaat. Kenn xamul dafa dee, kenn xamul mi fu mu nekk. Nekkul kaso moom, ndax police nee na gisu ko. Dem nañ këram nag, police ne leen man duma ko daaj, dañuy woo borom kër gi. Woo nañ borom kër gi, sàpporam fa. Man ba léegi nii awma nouvelle, xaw ma ndax dafa dee wala dañ ko kidnappé wala xaw ma. Mais daal wér te wér, bi mu defee live boobu ba léegi, live fu góor jigéen ñi moom nañ gëj a gis Kali. France nag moom góor jigéen dañ fa am doole. Xaw ma dañ la jugal wala nu mu demee noonu. Waaw, xaw ma dañ la jugal wala, mais man dëgg-dëgg jaaxal na ma. Waaw, mais li wér te wér moom, ca laay fu góor jigéen yi ca nañ gëjee dégg Kali, ci nañ ci gëjee amee information. Boobu ba léegi amuñu information ci Kali. Góor jigéen yi nga siif moo bëri doole. Pape Mbaye nga xam naa dala talutoon ndeysaan, feebar bi la. Mais bu fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, doo juumee nii, doo tarxiis te li nga tarxiis dafa ëpp, te tu vas payer les pots cassés. France du Maroc. Man su ma neexee saaga seen ndey ba fajar, tudd seen tur, taf leen, munuñ ci mën tus. Jàmm rek, déggoo ma, lu ma saf laa ciy wax ci ñoom, dara munuñu ko ci man, ku dul ñoom sax munuñu ko ci man. Waaw, mais da nga juum. Waaw, comme da nga yàkkamti kaa ba jàpp ne kaa bu jug rek danga ci war a dugal sa grain de sel. Kali du noonu, du noonu de. Di nga xam ne kaa yëpp du kaa, kaa yëpp du kaa. Xawma nag ndax yaa ngi yombal xiyaam jamono ji wala yaa ngi dund, mais jaaxal na ma. Ku ci am nouvelle nag wax ma, ku ci am nouvelle ci Kali wax ma, ma dégg. Ku ci am nouvelle bu sew na ma wax ma dégg. Caga ju sew ji moom xam naa ne moom léegi ñu lijjanti ko. Ñoom dara du leen raw, ñoom te ñu tawaame moom, ñoom moom dañuy yaatal, ñoom moom fu ne lañuy lokkatee information. Waaw, léegi léegi bu soobee Yàlla léegi ñu tegal la ko ci table ji ne la mi ngi. Loolu moom daf ma leer. Man daal maa ngi nii taal toog di xaar, di déglu information yi, di déglu. Waaw, maa ngi toog di déglu di xaar. Waaw, Yàlla baax na, mën na leer léegi, mën na leer léegi. Waaw, dana leer de, maa ngi wax ak yéen, day leer léegi ci kàttanu sun borom. Toog leen déglu ma rek. Man daal maa ngi di déglu information bi, ndax dañ ko jàpp wala dafa dee wala ñu xam ci dara. Loolu daal laa ci mën. Maa ngi toog di déglu. Waaw, Yàlla baax na, mën nañ ci am lu ñu leer léegi, ñu xam ñu mën a tëddi nelaw, parce que fekk lii leerul Du nu tëdd nelaw nag. Waaw, ndax Kali nag sénégalais la, du Béninois, du Mauritanien, sénégalais la. Kon war na leer ñu xam ci lu mu nekk. Waaw, ñu mën a dal jàmm, parce que kenn mënu ko jot téléphone, kenn mënu ko jot fi mu toll nii. Waaw, ku ci xam dara na ma contacter. Ku ci xam dara rek na ma ko wax. Ku am nouvelle Kali Bruxelles, mais xanaa Kali bu nekkee Bruxelles, buñ ko wooyee mu jël téléphone am. Voilà, bu dee mi ngi Bruxelles, buñ ko wooyee mu jël téléphone am. Boobu ba léegi maa ngi dégg laay fu caga ji, ñoom ñi ngi wax lu ne. Te xanaa normalement ñun buñ mënta dégg Kali, cagay Kali googu noonu war nañ ci mën a xam dara. Ak caga Allemagne bi war na ci mën a xam dara. Mais suba ba léegi ñun dégguñ ci dara, te ñoom it dégguñ ci dara. Voilà, loolu laa yaakaar de. Waaw, police moom yaakaaruma mu nekk police, ndax police munoo dem di seet police, police di la seetle nga ne ko mi ngi police. Loolu nag wax bu dofee nopp yi koy déglu bañ a dof, loolu mooy dëgg. Waaw, loolu moom waxi dof la. Waaw, police moom mënoo koo dénk ba pare di dafa dem naan ko dama koy seet, loolu mënta nekk. Waaw, ah, Yàlla baax na. Ñun daal ñu ngi toog di xaar, bu dee prank laak lu mu ci mën na doon, ñu ngi toog di xaar. Ndax xam naa ne bu dee prank la, kon ku ñàkk fayda la moom, lu muy def di prank. Yow Kali moom da ngaa sàppi ñu xooxu si dem, da nga sàppi. Looy prank? Sa jabar dàq na la, nobatu la, xale yi jigéen ñi nobuñu la kay, wax dëgg Yàlla. Looy prank? Ah, soxlawu ko. Yow soxlawul ngay prank di koo xam te ne sa jabar moo la génne bëccëg ndara kam devant tout le monde ngir benn Camerounais. Camerounais ñàkk, man dinaa rivalité ak ñàkk sama réew Sénégal, sénégalais man may rivalité la ak ñàkk, man xalaat naa ko, man Mara du peuple. Non, kon ma bàyyi jigéen. Billahi, su ma demee bay rivalité ak ñàkk, ma bàyyi jigéen, barke alxuraan, mukk, jamais de la vie. Kali yow tam foo ne ñu dàq la bëccëg ndara kam, gars yi ketal wutal la appartement, doo yem ci kaayu sew yi ngay attaqué góor jigéen ñi biir France. Yaa ko def de, lii yaa ko def, du prank. Dama ne du prank, xawma dañ la kidnappé, xawma lan la. Waaw, du prank. Di nga payer les pots cassés, yow la. Waaw, Yàlla boo dee nag nan la jàpp duma la rek, mbugal la, man ànd naa ci def la lu metti. Waaw, mais buñ la rey rey moom, wax dëgg Yàlla yéenewuñ la ko, mais nan la def lu metti, lu soxor, loo xamante nii moom dootoo nekk fii di weer ay jigéen, di génne seeni awra. Ah waaw, yu mel noonu, xeet yooyu dootoo ko def, da ngay génn ci yooyu, ndax yàq jigéen baaxul. Kali, xoolal xale bu jigéen bi Adja Thiaré mi, da nga yàq àddunaam ngir lan? Danga ko sàkku mu bañ, nga jàpp ko, caxat caxatee ko, bëgg ko forcer. Jigéen noo koy forcer? Lii tax sa jabar dàq la. Jigéen kenn du ko forcer. Góor boo neexee dëgg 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 kay, ah, ba iri jigéen kay, ba ngeen wéet yéen ñaar kay, wax dëgg Yàlla, boo ne ko eh simmeekul, day simmeeku. Boo matee li nga doon, mais yow matoo ko. Loolu moo tax nga ciy xuloo di ci xeex. Lii kenn du ci xuloo, kenn du ci xeex, danga ciy neexal pour jot ci. Lii nax ak neexal la. Man sama sëriñ ma ko waxoon, dana ma ñii looloo leen yor, dee leen nax di leen neexal kese dong moo leen yor ak mën a duul. Loolu maa ko ci dolli, loolu kese leen gérer, du leneen. Mais yow dof nga Kali, dof nga. Góor Yàlla buy jigéen di dàq cim ngir Camerounais, yaa bon sa bopp, yaa bon si sa bopp dëgg-dëgg. Ah, góor Yàlla dëgg, man jigéen dina ma dàq, man Mara du peuple, man benn jigéen du ma dàq.
Parce que dama dul yablu sama bopp, dama xam sama bopp. Waaw, benn jigéen du ma dàq, séqu maag lu ma jigéen di dàqee. Waaw, man boo changé kanam sax ma jël samay bagage wiccaxu romb la. Man damay defante. Waaw, man noonu laay def. Wallahi man mii dama bëri fulla, dama am fulla de, am personnalité, seer si sama bopp. Kenn du ma jaay affaire ñaari yoon, dama koy jënd ba mat sëkk. Waaw, jaay la reewande gu mat sëkk nga. Man noonu lay gémmee de, dama lay jaay reewande gu mat sëkk. Man ku ma yor danga may téye, danga may téye fukki loxo. Kenn du ma téye ñaari loxo wala benn, déedéet, fukki loxo nga may téye, may reewantu di bajantu. Waaw, su ma sëqatee sax nga ne yaaramu ko laa di nekk sama wet, ma di la gis chaque instant. Man noonu lay gémmee Kali. Duma yow, yow seer nga, dof nga, moo tax jigéen di la dàq, moo tax ngay siif jigéen. Bi nga xoloo nga siisu ba siisu, nga ne xaaral léegi may weer jigéen yi di xaawi seen sutura. Lii moo tax ma dégg Ramzy ne yoroon na say kooy. Boo arrêté wut mën naa génn de à tout moment, parce que caga ji amuñu décision, dañuy vert suba ñu xonk, taxaw ne la musumaa xonk. Lu leer la maay wax ak yow, man Mara du peuple, à tout moment mën na génn. Waaw, boo bàyyiwul jigéen ñi ngay weer di génne seeni awra, billahi doo jug ci musiba, doo jug ci ñu di la dimbale. Chaque instant dañ lay dimbale, buñ la génnee dañ lay ketal pour wutal fu nu la dugal. Bu la gaa yi bu ndaxatee indi la ay jafe-jafe ba nga daw, sénégalais yi ñooy ñëwaat di la dimbale. Yow munoo fay sénégalais yi, yow Kali munoo fay sénégalais yi, parce que tey sénégalais yaa ngi nii di sonn ci yow, dem wóol la police, wóol la sapeur, woo sa borom kër, lu nekk ñu dugg ci. Sénégalais yi la, munoo leen fay yow. Mais yow jaam nga, dëmm nga, doo nit ku baax, bugguma sax di tudd sa tur. Yow indo nga, déggoo ma de. Waaw, léegi nag gars yi, ku am nouvelle na ñëw na ma jox nouvelle u Kali. Ku ko am na ma ko wax, ndax mi ngi dund, oui ou non, nan ñu ko wax. Bi ma duggee ci kaso bi, Kali, da ngaa taal sa live, ñaanaloo ma de, yërëmoo ma de, mais da nga dugg di xawi sama sutura. Man munoon naa la saaga de, wala ma taf la di wax ci safaan ci yow, mais duma ko def. Dama lay tane, ñaanal la nga génn ci situation yi ci jàmm ak salaam. Après boo paree ñëw ñu jàkkaar la waat, parce que gem bi yaatu na, ku ne xaj na ci, ku ne mën na bay waaram. Jant la rek, amul puusal ma xool fu waaye taxaw di nga ko gis. Noonu la demee. Waaw, léegi nag ku am nouvelle na ma wax, man naan ndox tuuti. Waaw, ku am nouvelle na ma wax, ku am nouvelle u Kali na ma wax. Waaw, weer jigéen moom dina ko bàyyi, moom weer jigéen moom dina ko bàyyi. Waaw, Aïcha Sow suba ba léegi mi ngi naan jël ma, jël ma. Modératrice bu ngeen ko gisee jëlal leen ma. Ah, xëy na dafa am lu muy wax, man dama la gisul. Waaw, defal demande. Jël naa la de.
Si la ne.
Ziar naa la.
Téléphone.
Waaw.
Ci kaa bi laa la bëggoon wax, mag gi sànq doon na live ci dugg si live Mimi. Ci Mimi. Mu ne dina sangu ba set, lekk ba suur, nelaw, yeew si jàmm, neen bu xëy dana dem tijji porte ba. Ci live Mimi la ko waxee. Instant yi famille kenn dégg ko, kenn jotu ko, kenn jotugu ko instant yi pour l'instant.
Man kay loolu laa dégg loolu.
Doon na wax loolu waa kay.
Man loolu laa dégg, loolu ma jaaxal yow.
Waaye Mimi moom mu ngi koy yekk loo xam ne Ndax ku ko woon ne ko Kaliphone mi ngi dund, mun a Yàlla na dee.
Ah, man de looloo ma jaaxal. Man de fi mu toll moom, wax dëgg Yàlla moom.
Bu naa ko Yàlla dee de. Kaliphone dee na, nee na Aziz Dabala nam ko. Mag ji de nee na lii na. Mag ji nee na bu xëyee dina dem. Mag ji moo wax nag, ndax parce que kenn déggu ko, kenn déggu ko pour l'instant nii, kenn déggu ko. Rox tamit wax na ko.
Doy na war de, kenn déggu ko de.
Waaw nag.
Loolu daal.
Mag si Rox sax wax na ko.
Waay.
Kaliphone moom Dafa yàgg jooyloo jigéen, jigéen mu du ko yàgg jooyloo.
jërëjëf Aïssa. Waaw.
Li mami di wax, Yàlla bu mu dund.
Jërëjëf, jërëjëf Aïssa, jërëjëf.
Mais sëñ Bada Kéemaan.
Bouclé, ziar naa la. Naka mbaa yaa nga am jàmm?
Mais sëñ Bada Kéemaan, yaa ngi tooñ sama grand bi Kali de.
Waaw, gis nga sa waay la de yow ah.
Waaw, mais
yow yaa ngi am nouvelle, yaa ngi am nouvelle am?
Waaye aw ma wala message naa ko sax bilaay pour xool si lu mu nekk, mais mooy lool.
Ah.
Waa tontu moo bilaay kii wu ma quoi, mais am na ñu ma woo sànq di leen laaj affaire yooyu noonu. Peut-être comme li rek, xam nga tey moom, xam nga nit toog 3 jours daan nekk si réseau yi ak tey problème li xew si réseau yi, étudiant yi ak débordement bi yëpp gisoo ko. Waaw, di nga xaw a douter tuuti quoi.
Day xaw a luus. Gars yi, tëj leen micro yi bu ngeen ñëwee waaye.
Moo xaw a waaw, mais après laaj naa ñu ni yu mel nii mosoon naa am genre yooyu noonu. Kali jékki di toog 2 jours di mbalak gars yi naan day xaw a kii ar kii nu mu tuddati prank ak yooyu quoi. Ma ne ko ah, mais ma ne ko ah, mais bii rek bokkul quoi, parce que bii tey seen waa kër dugg nañ seeg yooyu. Comprendre kon bii jàpp naa ni man xaw naa douter quoi, mais dañuy rafet comme li may wax tout le temps rek, dañuy rafet njortu quoi. Comme yow sànq li nga wax, comme sànq li nga wax yàgg Kali guerre la, mais tamit tey sa doomu réew, mais surtout koo xam te jullit la comme yow, tey bu ñëpp tey di tàllaay di laaj fi mu nekk waaw.
Gis-gis, tëjal micro bi.
Tey ñëpp bu ñuy tàllaay waaw, kii tëjal micro bi waaw, kii kan la?
Bàyyi ko, continuer, continuer.
Waaw, comme bu ñëpp di xool, bu ñëpp di xool si lu mu nekk, yow tey sànq nga wax ko ni ak loo mën lu ma mënti maa ngi moom lu ñu mënti nekk guerre guerre, maa ngi koy ñaanal parce que tamit sama moroom jullit la ak yu mel noonu quoi, parce que jullit moom loolu rek lay yéene moroom jullitam quoi, parce que nit tey mën na am ngeen bañantee coow lu ne, mais tey bu nekkee si tolof tolof, jàpp naa da ngay bàyyi lu lépp ñaanal ko quoi. Waaw, kon dañ koy ñaanal rek. Man jàpp naa ni ah, parce que magum boppam la quoi. Man c'est da ngay jàpp ñaar comme li may wax rek, man jàpp naa dafa nekk ci ay mbiru boppam rek, peut-être dafa occupé ak yooyu noonu, mais tamit tegam famem ñëpp dugg nañ seeg famem, ñëpp dugg nañ di wax dinañ dem xool kër geeg yooyu noonu. Comprendre nga, di nga xaw a douter quoi, mais dañuy ñaan rek comme li ñuy xalaat wala li leneen nit ñi di xalaat ak yooyu mu bañ a am. Ñu ñaanal ko comme tey ci lim nekk, mu nekk loo xam tey ci coobare bakkanam la. Ba mu ñëwaat ci réseau yi, reprendre réseau am, reprendre famem, tey ñëpp di. Parce que jàpp naa ni parce que tey comme kii nee na xaw ma abi aarona, abi aarona, xaw ma ay kilifa yu bari yoo xam ay xaritu Kali lañ. Ñooñu bu ñëwee ba yëg si live di dute. Ah, kon jàpp naa ne mbir mi.
Gars yi tappate
leen. Waaw, du ma ni sérieux na, du ma ni sérieux parce que xaw ma, mais daal lañ ko ñaanal rek comme li nga wax, comme sànq li nga mujjee wax, même looy loo guerre ak guerre ak moom genre di nga ko ñaanal. Genre parce que tamit 40 jours ak réew mi ni mu débordé, réseau yi ni mu mel nii, kaa yeeg yooyu noonu ak politique ak affaire étudiant yeeg yooyu yëpp dégguñu ko, dinañ xaw a dute quoi. Mais nañ koy ñaanal rek li ñuy bañ a yaakaar mu am. Loolu laa amoon loo xam ne lu ma siy sànni. Di la ñaanalaat yow tamit, di la ñaanal bu baax a baax, bu baax nga ku ñàkk ki ñaan paren saa bara dina yëngal yi yooyu, mais nit ku baax la quoi, mais mënul ñàkk quoi.
Dëgg la, merci waay.
Xaaral ma yéeg rek sànni loolu
quoi. Merci bro, merci, merci bro, kontaan na, jërëjëf Bouglé, jërëjëf. Ziar naa la.
Waaw, sëñ Bada.
Naka mu? Waaw, ziar naa la, waaw, maa ngi leen ziar.
Kali dem na.
Naka mu?
Wuy, Kali dem
ñu ngi sant bu baax, naka yi tey?
Waaw, ñu ngi leen ziar, ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Naka yi tey?
Ci loo ne?
Waaye sant bu baax kay, alhamdulilah.
Ñu ngi sant Yàlla, sëñ Bada.
Waaw.
Ma ne ku dul xalaat àdduna. Ku dul xalaat àdduna. Lu la neex defal.
Dëgg la.
Àdduna boo ci nekkee da ngay am xel, ngay xalaat, surtout boo nekkee kilifa, nekk responsabilité. Ngay tooxal jigéen. Yow ba nga fi amee problème, wax na la fi lu ne. Yàq na la fi lu ne, xas na la, saaga na la lu ne, wax na la ko.
Lu ne.
Gis nga nit ki boo xamul ni ko juree, da ngay tey ci doomu aadama.
Dëgg la.
Sëñ Bada dafa am ñaanu waajur. Sëñ Bada, da ngaa nekk nit ku baax.
Dëgg la.
Sëñ Bada, da ngay am jàmm parce que yow da nga nekk nitu Yàlla.
Dëgg la.
Parce que yow doo wax waxu naa féq. Yow looy wax dalay leer, mais moom amul lu la waxul ci àdduna. Sëñ Bada da sa ndey dafa, sa yaay dafa liggéey sa kër baay.
Dëgg la, dëgg la.
Ku la yéene lu bon day këpp ci kawam.
Dëgg la.
Yow soo amul lu baax kenn du ko am. Parce que dangaa dëggu, dangaa jege Yàlla.
Dëgg la.
Sénégal nag bëgguñu nit ku dëggu te yow dangaa dëggu. Man loolu tax mu gën la fonk.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que li ngay wax tam dafay leer, da nga koy teg ci yoon.
Dëgg la.
Yow ubboo sa live di ñeppi di ŋàppee ko du di xaawi sutura jigéen.
Déedéet, du ma def loolu. xalaatuma ko.
Yow lépp li ngay wax day dëggu, mais gis nga àdduna bi. Ku dul xalaat ni ëllëg bés dina ñëw. Yaa ngi nax sa bopp. Kaliphone dafa demoon ba aj boppam ci kaw. Yaa may dégg, dafa ni moom bu ne Yàlla tawal, Yàlla day taw.
Dëgg la.
Fekk suñu borom mi ngi lay toog di la xaar nag, di xam ne bés dina ñëw. Di fi tooxal ay jigéen, di génnee seeni taat, di wax, di saaga nit ñi mel ni jigéen jur la.
Wallaahi, wallaahi.
Yow sëñ Bada, yal na la Yàlla defal jàmm. Sëñ Bada, jig nga yow da nga am sutura te kii dafa bon.
Amiin, dafa bon de.
Kuy génnee taatu jigéen di fecc.
Du nit ku baax de.
Jigéen ku ko tooxal da nga koy gis.
Da nga koy gis de, dëgg la de.
Yow da Kaliphone dafa bon, dafa soxor, nit ku bon ba nga fa amee problème. Saaga na la fi, wax na la fi lu ne, di fecc taal.
Gis naa ko, gis naa ko.
Sama xol jeex tàkk, ma xam ne sëñ Bada yow boo amul lu baax kenn du ko am.
Gis naa ko. Dëgg la de.
Yaa nga kaso de, mais da ngay am jàmm de.
Dëgg la, alhamdulilah.
Ku la na xam, ku la na xañ jàmm ba sëñ Bamba du am jàmm.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Kaso bi nga jaar noonu.
Dëgg la.
Da nga nekk nit ku baax moo tax nga dugg fa. Mais sa àq bu dalee Kaliphone mi ak àq jigéen ñi muy génnee seen taat.
Très bien, très bien.
Di tooxal jigéen, di saaga ñoom, ku ne mu lay saaga.
Wallaahi, dafa ñaaw.
Kaliphone, xoolal sa diggante ak Yàlla, bàmmeel day ñëw. Bu jigee aj kii, bu subaa mu aj kële, ragalal Yàlla.
Wallaahi, wallaahi.
Dee day ñëw. Am nga njaboot, am nga ndey, am nga baay. Ragalal Yàlla, nga xool ëllëg bàmmeel.
Wallaahi.
Loo wax di nga ko waxaat, mais kii Kaliphone ci bopp dafa bon.
Dafa bon de.
Yow sëñ Bada, yow da ngay am jàmm. Xam tax loolu?
Jërëjëf Ousseyn, dëgg la.
Parce que yow sa yaay dafa liggéey sa kër baay.
Dëgg la, dëgg la.
Dugg nga kaso, mais xoolal, da ngay tekki, da ngay tàkk.
Ndeysaan.
Lu la waay yéene day këpp ci kawam.
Amiin waay, dëgg la.
Gis nga nit da ngay yéene doomu aadama jàmm, mais Kaliphone yéene wala jàmm.
Dëgg la.
Sa defet lay ut chaque jour.
Nit ku baax de, dëgg la.
Ana mu tey ñu ngi koy xool.
Waaw.
Ñu ngi koy nit. Mais li muy dund moom xam na ko, tey dina saw, dina màtt tànkam. Parce que yaa génnee taatu jigéen, yaa saaga ñëpp, nga saaga sëñ Bada.
Moom kay nekkul ci jàmm, ndax bu nekkoon ci jàmm réseau yi.
C'est pas sëñ Bada, ndeyam moo gën sa yaay.
Wallaahi. Bu nekkoon Bu nekkoon ci jàmm kay réseau yi
Maa kii nekkul si jàmm, sa àq da koy dal. ñoom mama ñëpp sa àq da koy dal.
Réseau yi boobu ba léegi kay di wax, kon moom dina génn tontu wala mu gis ko.
Kii du nekk si jàmm wala tax kii xool, kii xolal, suñu borom da koo teg nee. Kaliphone kii nga kii mi xoolal amul àdduna ay xoolal nit da ngay gëm sa bopp. Yaa ngi Europe, gëma sa bopp, xool, gérer say njaboot, xam li ngay wax, xam li ngay dugg. Nga xam ne da nga am say doom, say doom ay exemple lañ ci yow. Ëllëg moo dañaan suñu baay lii la fi demoon at lii. Suñu baay moo fi gënee taatu jigéen, te yow am nga doom boo xam ne jigéen la, ëllëg day ñëw. Kaliphone, xoolal sa bopp te nga gëm Yàlla te xam ne dee day ñëw. Fu mu toll ci nga nekk amoo fa jàmm te doo ma sama am jàmm ba ilaa yow mu diini. Barke Seydina Muhammad.
Wallaahi salaam, jërëjëf.
Parce que baaxoo ba dama la gën.
Jërëjëf Iser, Soxna Khady Sall, ziar naa la, jërëjëf. Soxna Khady Sall, ziar naa la, jërëjëf, jërëjëf Iser.
Merci beaucoup.
Soxna Khady Sall, ziar naa la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waa panel bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakaatu.
Maa ngi leen di Maa ngi leen di nuyu lu bare bare te di leen ziyaara.
Ñu ngi lay fay. Fii lépp wallahi, ñu ngi lay fay bu baax.
Vraiment Tey laa jóg a dugg ci panel bi, vraiment daal di abonné, ndax tey yaa ngi doon wax lu am solo.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Di wax ci wàllu actualité bi xew ci réew mi, di wax tam macha Allah ci actualité tam ci wàllu étudiant yi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, waaw.
Lay Ndeysaan, ñun ñëpp nag ñu nekk ay sénégalais, nekk ay citoyens sénégalais, comme ni ma koy faral di wax.
ndeysaan.
Amuñu beneen nationalité bu dul ay sénégalaises et sénégalais. Mu am nag loo xamante ne bu dalee ci kenn rek day daal di dal ci ñun ñëpp. Muy tey actualité bi tey ñuy wax mu nekk international, tey kenn du wax beneen sénégalais rek la ñuy wax. Kon ñun ñëpp macha Allah, ku nekk am nga ci part de responsabilité, mais ku nekk war nga ci am looy yëg. Parce que nag ci sa mbokk sénégalais et sénégalaise la dal, mi ngi noonu. Muy wàllu borom ñaari tur yi te mu dal foo xamante ne kenn foogeewu ko woon. Doon loo xamante ne lu bett ñëpp la, te nag dañuy faral di wax ne lu la bett mën la. Rawatina nag bu la Yàlla defee xëy na bëggoo déggal kenn luy safaan. Parce que comme ni ñu koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, nee na la yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibba li nafsi. Nee na kenn ci yéen du mën a gëm Yàlla lu dul li nga bëggal sa bopp da nga ko bëggal sa moroomu jullit wala sax sa mbokku dëkkandoo, donte bokku leen diine. Lay ndeysaan, mu nekk loo xamante ne lu bett ñëpp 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 la vraiment. Parce que kenn xaaru ko woon, fi mu dal moo metti.
Mën naa ne barki démb ba léegi képp ku am yëg-yëg ci lu baax rek, xëy na parce que kenn du yéene nit safaan, mais fi mu dal la. Koo xamante ne ku ñëpp amoon ci moom yaakaar la, koo xamante ne tey xëy na dañu waroon xool ci moom ne tey mooy jëmale Sénégal kanam. Tey xëy na mi ngi yor ay ndaw war leen a jàngal luy avancer réew mi, wala tey xëy na mi ngi ci ruxam di def loo xamante ne kat lu war a jariñ Sénégal la. Tey nga jékki-jékki rek ñu ñëw daal di la indil lii ne la moom moo xew ci moom ak 12 cas yi fi jaax yëpp. Vraiment xëy na boo amee xol buy yëg rek, pour nga naan ndox mu neex ci yow sax day xaw a jafe. Waxuma la sax na nga lekk mu yegg. Ndax lan ci kawi doomu aadama la dal, mais ndax lan ci sa kawi doomu réew la dal. Tey ji tey mu doon loo xamante ne luy law la te xamoo fan la yem.
Xamoo fan la yem.
Maladie bi ñu ciy wax wàllu feebar bi nga xamante ne tey ji tey mën na dal ci ku nekk. Noonu mu am loo xamante ne tey ji tey mi ngi ci, ma ne ko mu am loo xamante ne tey mi ngi ci. Mu doon tey koo xamante ne ay ndaw ñi ngi ci biir, am ñoo xamante ne ay boromi soxna lañu. Tey ñooñu tey doon ñoo xamante ne peut-être ñu tëradi la ñu woon. Est-ce que seeni soxna toogoon nañ tam ci seen wet? Mi ngi noonu. Mu doon loo xam ne tey day propagé wu, di propagé wu, loo xamante ne tey mën nañu ne bombe la boo xamante ne kenn xamul fan la yem. Explosé na rek, mais tuuti lañ ci jot a gis. Mu doon loo xamante ne ba ci ñi nekk ci salon coiffeur yi, parfois dama koy faral di wax, muccuñu ci, mais ñiy dem ci salon coiffeur yi muccuñu ci. Ndax lan? Maladie bi ci raxaale. Est-ce que xamoon na ko di ko wàll ay doomi réewam? Su fekkee xamoon na ko de, tey ji tey def na loo xamante ne lu ñaaw la, luñ dul pardonné la, mais def na loo xamante ne lu kenn dul nangu la. Ku mu mënoon tey doon tey wàccee na boppam tey ba zéro tey. Ku mu mënoon tey yegg tey li mu jëfam ji ak ñi mu àndal ñëpp nag, tey wàccee nañ seen bopp tey ba zéro. Ndax tooñuñu kenn rek, mais dañoo tooñ peuple sénégalais la ñu tooñ. Mais ba ci jigéen ñi nekk ci seen néegi sëy di sëy, mu doon loo xamante ne tey mën na propager ba yegg fu nekk. Mais ana góor ñi nga xamante ne réglé wuñu woon, yore seeni tànk te yor seeni jabar seeni biir kër, ñu toog di leen muñal. Tey ñooñu ñu wàll leen maladie yoo xamante ne tey xamuñu fan lay yem. Kon lii vraiment dañuy wax ne dossier bi nañu ko yeggale fa mu war a yegg. Ñëpp nag pare nañu pour que na lépp leer, na lépp leer, parce que lii loo xamante ne ëllëg kenn dootu ko xalaatati, te lépp ñi li ñu ko def ñëpp problème am amu àdduna, koom-koomu àdduna. Kon ñuy yaay itam amaat nañ ci responsabilité, nañu bàyyi di xas suñu doom yi naan la amoo dara, xoolal diw jëndal na yaayam nangam, diw yóbbu na yaayam Màkka, diw defal na bopp baayam nangam ak nangam ak nangam. Yooyu itam dañuy pousser jeunesse bi, di pousser xale yi ñuy dem di def ñenn ñoo xamante ne xëy na amuñu éducation de base. Parce que nag éducation de base dafa am solo, sëñ Bada. Nañ leen yaraat suñu njaboot gi ci doylu, yaraat leen ci sombi bu amul suukar, yaraat leen ci ñankatang, macha Allah, bu ànd ak leneen. Mais tey miin appartement, miin dundu gu neex, shawarma, hamburger, voyage ci, voyage ça, te est-ce que sa doom xam nga fan la ko jëlee wala déet? Kon parents yi am nañ ci responsabilité. Est-ce que salaire bi rek moom lay utiliser wala lan la ci dolli? Kon nañ njaboot gi xoolaat suñu doom yi, macha Allah, xoolaat fi ñuy dugg, xale yi amaat leen xel te xam ne lii tey muy lan chute bi tey Pape Cheikh Diallo am, kenn yéenewu ko ko. Mais tey ji tey lu mu amoon tey ji tey boo ko laajaan tey ne mu ne bëggatu ko. Muy succès ba mu amoon, muy oto ya mu amoon, muy appartement ya mu amoon, muy nit ya mu amoon tey. Kon lépp lu mu mësoon a am tey, wallahi boo ko ci dellowaan tey réccu na ko. Kon nag ñu xam ne lu waay def lu dul baax, boo liggéey di nga ko réccu. Dañ leen jéem a def lu baax te xam ne kuy nëbbatu Yàlla rek moo jara nëbbatu. Te moom moo ne wa'budillaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Nee na jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, te xam ne yow boo ko gisul moom mi ngi lay gis. Nañ leen xool borom bët bu rëy bii, xam ne moo ñu gën a jege suñuy buumi xef, mais moo ñu gën a jege suñuy buumu xol. Kon ñu xam ne lu ñu nëbbul Yàlla bu ñu ko nëbb, te loo nëbb ala kulli xaal day feeñ. Ma ñëw tam ci kaawu Kali bi, vraiment moom tamit aha dafa mel ni fan yi passé dafa jékki-jékki mel ni ku changé, mel ni ku jafuru. Parfois nit parfois da nga koy gis mu mel nenn noo xamante ne yow mi ko doon xool sax da nga naan kii qu'est-ce qui la. Ñu koy ñaanal tam bu fekkee ci safaan
Ndeysaan.
La delloo doomu aadama kenn du ko ñaanal dee.
si
Am na ñoo xam ne yow ak ñoom yéen a bokk ba kenn de, bu deewee nga dee. Yàlla subhaanahu wa taala ñaar la bind, nga bokk ak nit ki ba kenn.
Amaana bu
deewee nga dee. Est-ce que boo xamoon ne bu deewee di nga dee, est-ce que di nga koy yéene dee? Kon nag macha Allah, bu ñu yéene kenn dee, dañu yéene ñëpp jàmm, mais di waxaat na ñëpp delloo siwaat xel yi, di wax ne tey amoon na jigéen boo xam ne dafa jàppale woon, man ci moom rek laay wax, muy kan laalaake. Ñëpp gis Ni mu ko soutenir woon au début. Te pourtant kooku Sénégal yëpp a taxawoon soutenir ko ndax lan? Dëgg. Parce que dañu ko toroxal ci kanamu àdduna. Mu génn jooy, ñëpp jooy. Mu génn, ñëpp sotle ko. Mu jékki-jékki mel ni moom rek moo xeex xeex bi, te déedéet. Àdduna Sénégal, àdduna ñëpp a xeex xeex ba ñëpp a sot ndax lan? Dëgg la ñu faral. Ndax nag xulil xaq walaw kaana murran. Fii ku fi am Yàlla moo la jàppale, mais fii ku fi dem dañ la jàppale. Fii lu waay am Yàlla moo la ko jox. Loo jàppale sa morom, xamal ne dafa jaar ci say loxo, mais Yàlla moo ko ko jox. Mu jékki-jékki mel ni kooku dafa am lum ko def, taxaw di wax yeneen, wëlbati ko changé. Changement bu gaaw boobu vraiment doonoon na lu ma jaaxal ci moom.
Wallaahi jaaxal ñëpp.
Kon nga xam ne góor du soppeeku. Sëñ Bada, tey da nga baax, du yàgg ba ma ne da nga bon. Même soo bonee dinaa la woo wax ak yow ci ruq, wala boo juumee ma woo la ne la ah, soxna si, ni nga defee du nii wala nii wala nii. Mais tey ma tagg la, tey jàppale la, suba ma taxaw di la xas publiquement, di wax ci yow lu safaan. Loolu gor mënu ko te gor du ko def. Kon nañ leen dellu siwaat ngor ak gore. La sëñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon, nee na xëy na diine de bi mu ñëwee am na fekk na fi ay ceddo, mais lépp loo xamante ne ngor daf koy bañ, diine daf koy bañ. Kon nag nañ leen delluwaat, macha Allah, ci li ñu war a nekk, dundaat dund bu sotti, dundaat dund bu ànd ak yërmande, jàppalante te Yàlla rek tax. Nuyuwaat ñëpp, ziyaax ñëpp, xam naa maa ngi ci suuf incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatuhu.
Sëñ Bada, deux secondes waay, 2 secondes rek.
Soxna si ndeysaan, kàddu yi rafet na, am na solo. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na la Yàlla fay. Abonné naa ci yow sax. Kàddu yi riis na, riis na kàddu yi, macha Allah, am na njëriñ lool daal. Waaw, maanaam riis na.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Dafa riis, waaw.
Ah, ma informé la 2 secondes.
Jàmm defal la salaam.
Si live Pascal laa jógee. Ñu ne Kali dañ koo jàpp, mu ngi police.
Waa amee. Ah.
Frère am moo yéeg ci live Pascal di ko wax nit ñi. Waaw, loolu laa la doon wax.
Mu ne dañ ko jàpp, mi ngi police.
Waaw.
Xam nga lu ñu ko jàppee?
Ah, am na jigéen bu fa nekkoon di wax, Caara moo ko porté plainte.
Ah.
Caara moo ko porté plainte. Caara mooy gel bi nga tafoon fii sànq.
Kuy Man mi damaa taf léegi gel.
Mooy ki nga taf ta Kaliphone taf moom ci kaw.
Ah, Caara wa.
Loolu laa dégg ci live Pascal, boo buggee nga dem foofu nga xool.
Waxoon naa leen ko de. France Caara.
Maa ngi wàcc, maa ngi wàcc.
Waay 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 waay, jom mi amul heure waay.
Sëñ Bada, maa ngi wàcc.
Wàccal, jërëjëf. Ma kon Kay kon dëkk kon yow weekend bi yëpp ndeke yaa ngi ci violon bi toog.
Sëñ Bada. Bada, Kali lu mu am Rek na jël.
Toogu jaax, toogu jaaxle.
Bada, Kali lu mu am na jël.
Salaamaaleykum.
Kali fatt nañu.
Xaaral ma si.
Kali amee nañu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, naka mu?
Maa ngi sant bu baax, di la jox sa wàcc waaye di am mbégte ci yow.
Ñu ngi lay ziar baax a baax a baax, sant bu baax.
Di gis sa taxawaay ci ni ngay taxawee ci population bi, di leen xeexal, di leen jàppale.
Dëgg la. Dëgg la.
Beneen première chose bi mooy ci problème mu Fallou Fall bi, gis naa ni ci taxawee. C'est la première fois nag maa ngi doog dugg sa live. Waaye nit ki bu defee lu baax da ngay dugg jaajëfal ko. Te yàgg naa laa bëgg a remercier, waaye mënuma woon am fan laay jaar.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax wax dëgg neex Yàlla, ni ngay taxawee kaaw Fallou Fall, kaaw Nabou Leye, lépp maa ngi lay suivre.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf. Maam Jaara.
Ngay nga nekk ci nit koo xam ne nit ku baax nga, di ci def lu baax, di ci wax lu baax.
Ndeysaan.
Waaye comme Kaliphone bu dee daa bëgg buzz Pape Cheikh Diallo bi bay tax muy jéem a def ay prank ak yooyu noonu, na dina xam ne Pape Cheikh du moom, moom du Pape Cheikh.
Non, tey moom kenn prank ko prank.
Mi ngi Mi ngi noonu nag, ndax moom wax dëgg neex Yàlla, fan laa ko njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a jéppee mooy ci kaaw laalaake bi nga xam ne mi ngi jote kiñ naan Maam Ndiaye, ba pare mu retourné waat di xeexaat.
Ki kay day tëdd kasom. Prank. Billahi, billahi.
Mama di ko def lu bon, di ko wax lu bon, naan ko sa yaay ji tëdd, sa yaay ji tëdd ilaaxira, bu lii dakkul ma génnee awraam nangam nangam.
Billahi. Billahi. Non moom kay kéemaan la.
Kaliphone dafa bon, Kaliphone daa bon. Ku ko xam ku ne boo xoolee visage am da ngay xam ne Kaliphone mi baaxul.
Dafa bon de.
Ndax góor en tant que góor nga mel ni jigéen ëmb la 9 weer, fukkeel ba ñëw xaw kaa rey, ngay taxaw di xaawi sutura jigéen, di wili pande jigéen ci réseau yi.
Du ku baax de. Billahi. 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 Billahi.
Yenn jigéen ñi nga xam ne seen yoon nekku si, seen xol yi di metti ndax lan? Xolu yaay la.
Xolu yaay la mu toroxal jigéen. Moom xamoon na ni bis bu mel nii dina ko dal.
Billahi, billahi.
Wallahi, bis bu mel nii dina ko dal, ndax ku toroxal jigéen gis ko.
Gis ko.
Na fàttaliku ni jigéen na ko jur, jigéen mooy ndeyam. Jigéen na ko ëmb 9 weer, fukkeel ba ñëw xaw kaa rey. Waaye xoolal tey jii nu muy toroxalee jigéen, ñu ne déeta, waaye lu mu yàq maman vulgaire te lu tax alalu àdduna. Te ñamiy défendre dañ koy fay dong. Ñamiy défendre dañ koy fay. Bu dee alal nag lay jaamu, na ànd ak njabootu firaaw na, ndax ku ko xool nga xam ne si njabootu firaaw na la bokk. Baaxul guddi, baaxul bëccëg. Man franchement parlant, moom musuma neex te duma mës a neex.
Déedéet.
Maa ngi jéggalu nag, nit nag jullit kenn du ko ñaanal lu bon, waaye nag moom daal la Yàlla xam daal doy na. Waaye nag yow nag ñoo ngi lay encouragé bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw ëllëg.
Dëgg loolu for
chaque jour ka jëfe ñoo ngi lay suivre. Li ngay def, macha Allah, bëgg nañ ko. Te tamit fi nga teg sa tànk bu ko mës a teggi.
Ndeysaan, waaye loolu neex na, waaye dëgg la, dëgg loolu.
Fi nga teg sa, wallahi, fi nga teg sa tànk bu ko mës a teggi, ci kaw ci kaw ci kanam, ci lu baax rek ngay am ndam ak yokkute.
Dëgg la, amiin.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin waay.
Kontaan
amiin waay, soxna Jaara, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf. Pa Peace, ziar naa la, naka mu naka yitte yi, maa ngi lay bëggee.
Bada, na nga def?
Kon Kali, bon séjour rek. Kali moom bon séjour rek. Ah, bon séjour, bon séjour moom, ah. Teg si ah.
Yaa ngi ci jàmm. Kali de, Kali de karma moo ko sonal.
Penu viol ñaata la? 10 ans. I waay, 10 ans pen.
Nag nan damm caabi ja teg ci.
Te nag li ngeen ci xamul mooy France du Sénégal de. Amul instruction de. Maanaam atte la, dan lay jàpp tey, balaa semaine bee jeex nga xam fi ngay taxaw, ñu atte la. Atte ko, dañ koy atte fi mu toll nii, juge ko tëj. Ndegam Sarkozy nanu jàpp, atte ko, juge ko, tëj ko, yóbbuwun ko instruction.
Man de sëñ Bada.
Mastama Kali, yow Samba boy bu mel ni yow, nga xamante ne yow da nga ñëw France pour immigrer si, doo tubaab, doo français, yoroo nationalité. Yow xam nga ne kenn du la yóbbu instruction. France amul instruction, Sénégal am na instruction. Au moins ngay lijjanti di ñaan Yàlla, ah, pour Yàlla
Na fa dee.
Baal la, effacer affaire yi. Mais France amut loolu. Maanaam duñ la may temps wu fooy jullee ka këpp këpp la ka ñaan ba Yàlla changé avis. Déedéet, France amut loolu. France amut loolu. France moom, incha Allah rabbi, bu dee yaa ngi ci violon bi nii may wax ak yow, bu fekkee ne nii may wax ak yow yaa ngi ci violon bi, yaa ngi ci kaso bi, ça veut dire kon atte nañ Kali, kon atte nañ ko, dóor nañ ko peine. Affaire bi moom du yàgg, parce que bu dee vendredi, yow boobu ba léegi weekend bi gisuñu la, tey lundi, mardi, non, c'est-à-dire kon jugé nañ la at mardi, non, mercredi mën naa nekk. Kon soit mercredi mën nañ ko jugé wala jeudi. France du Sénégal. France kay moom rayal nit léegi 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 ñu àtte la, jugé la, tëdd léegi. Du Sénégal, déedéet, amul instruction.
Yow sëñ Bada.
Doo dem instruction de, waaw.
Sëñ Bada. Kali karma moo ko sonal. Ku dul xalaat ne nag le karma existe rek, defal lu la saf.
Dëgg la, dëgg la.
Man nag defoon naa sama jugement ci moom ba pare. Pour man, comme ci tubaab bi la nekk, yor na seen jikko. Te xam nga tubaab bu amaan lu ko metti, da daan teg bagage am, teg caabeem, teg téléphone am, sol ay daalam, topp ay xalaatam. Pour man nag Kali daa topp ay xalaatam rek. Su ko xalaat yi dëppalee dina ñëw, ndax kaa yi ne ci Sénégal bi instant bii fëq na yóoru Kali, ndax bii mënu koo traité, attanul boppam.
Déedéet, bii dégg sax du ko ci am. Parce que France du Sénégal, doo bëri visite.
Bii attanu. Déedéet. Dama ni woon na bala may ñëw si kaawu Kali, damay ñëw si yow ba pare, ndax yow sa kaa moom a njëkk a intéressé.
Déedéet. Ñëwal.
Bada, neex nga ma, bëgg naa la. Génnoon naa si yow nag ay jamono, ay jamono génnoon naa si yow, mais damaa xool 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 ba xalaat xam ne ab jàmbaar nga, ab guerrier nga, ma duggaat ci yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que yow Bada, mënoo nekk Sénégal nekk un témoin impuissant. Bu ñu nee mbiliñ lacc rek, ñu yenu la dugal la ci kaso bi. Ba nga demee nag ba doon gaynde nag, ñu bëgg la def muus, nga xam ni ñeew ñeew arrangé wu la, nga fàq aw sa yoon, jël sa yoonu bopp. Li nga def nii, barki Serigne Saliou, jàmbaar dëgg moo ko mën.
Yaay jàmbaar mag bi, yow laay xool, ci yow laay roy.
Yaay jàmbaar Bada Kéemaan, ñu bëgg la def muus ci digg dëkk.
Yaay jàmbaar bi. Dëgg la. Dëgg la de.
Nga lànk ni man duma muus, gaynde laa.
Waaw, dëgg la de. Dëgg la, dëgg la.
Nga daw. Billaay, daw daw daw, jàmbaar jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Déedéet, Baye Niass daa génnoon, Baye Niass daa génnoon ba am doole daal di ñëw.
Bi mu ñëwee gis nga ko.
Waaw, ma lay wax nag
Salaatu la nabi fépp lay law fi mu toll nii, foo tourné di ko dégg. Kenn mënu ci dara.
Waaw, mi ngi noonu, jàmbaar.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Jàmbaar nga, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Bi ci topp nag mooy Kali. Kali de xaw ma mi ngi nungu siin, xaw ma ñu ngi koy waaj a dugal.
Ma nga fa, ma nga fa, dem na moom kay, c'est fini, dem na, information bi kay dem na.
Waaw.
Laa ilaaha lii kay.
Mais bu dooliwul góorgóorlu tuuti, Liggéeyu ndayam sax du ko wall.
Kali kay heure bi tëdd na. Heure bi kay heure bi kay ay liggéey rek lay gis.
dooliwul góorgóorlu
Liggéeyu ndey. Kali dafa am liggéeyu ndey.
Man de bëgguma woon sax.
Kali daa am liggéeyu ndey.
Billaay bëgguma woon bëgguma woon ñu tëj ko.
Liggéeyu ndey Liggéeyu ndey jigéen du la toroxal, liggéeyu ndey munoo ko am, jigéen du la toroxal, déedéet. Sa ndey mënta bégal sa baay jigéen du la toroxal, loolu mënta nekk.
Man bu ma
Loolu déedéet.
Bu ma sañoon kenn du ko tëj Franc, dañ ñu koy delloo si fii Sénégal.
Ah waaw, wax nga dëgg de, parce que nga xanaa xamoon ne ñàkk sens li mooy ñàkk sens dëgg.
ñu réglé
Moo tax gis ngeen, xanaa xamoon ne Kali li may gën a meree ci àdduna mooy lii, mooy taf xale bu jigéen bi, may taf xale bu jigéen bi, parce que xale bu jigéen bi bàyyi woon na mu sedd de, mais taf gi ma koy taf da koy venger loo, maanaam chaque jour xale bu jigéen bi bu non mais yii dama xam guerre di guerre te du ma ko yàkkamti, maanaam du ma ko yàkkamti, yàkkamtiwuma ko. Xam naa li may def, xam naa ne mi ngi def effet, mi ngi def xale bu jigéen bi pour mu sigi, il faut ñu médiatiser ko ba yëg ne xale bu jigéen bi tëj na Kali.
effet, day naqari Waaw, ruux ko ba mu yëngal gem bi.
Xol bi doog a sedd, boo ko tafatee sax du la faale. Et puis ñun bu boobaa dootuñu ko tafati. Ñun Kali bu duggee ci kaso bi dootuma tafati Adja Thiaré. Adja Thiaré, billahi Sidi Ibrahim laa lay waatal ne bu dee porté nga plainte Kali tëj ko ci ndugg siin, sa photo dootuma ko taf. Man Mara du peuple maa ko wax, barke Sidi Ibrahim, dootuma wax ci kaa bi, pare naa ci.
Kali daal amee nañu, xam naa ne amee nañu de, toog fa mu toog di naqaral xolu doomu jàmbur yi.
Dootuma la taf ko. Jëlal ay avocat. France nga nekk, kenn du laal jigéen. France nga nekk, kenn du dóor jigéen, kenn du toroxal jigéen. Wëri xawma rugi rugi la. Adja Thiaré wuy ma rugi Rugi, bu dee yaa ngi may dégg, lijjantil numéro téléphone Adja Thiaré, nga woo ko, dooleel ko, ngeen def pétition, def leen pétition.
Ku tooñ ñëpp daal foog dara dal la. Kali daa tooñ ñëpp.
Mboolem ku Kaliphone Sall mësa tooñ, Moussa Clédor moom suba dinaa ko woo, maître avocat bi.
Asalaamaaleykum. Sëñ Bada.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Bada, nuyu naa la.
Teg maa may mu si.
Yaa ngi ci jàmm.
Waa suival.
Sànq yéegoon naa sax. Sànq ci ngoon bi ngay live ay.
Yàlla soo biir taw. Waaw.
Sànq yéegoon naa, mais jotuma woon a damaa wàcc. Mais maa ngi dégg sànq ngay wax ci dinaa ñëw ci Kaliphone, mais damay njëkkee ci kaaw Pape Cheikh na da nga ne daf mi ngi chambre 42, te chambre boobu chambre bu xaw a bakkane la. Gis nga sëñ Bara, Pape Cheikh fi mu nekk sax wóor na Yàlla yonent bi gënalu ko sax, ndax xam nga lu tax ku tàmmoon luxe, Pape Cheikh ku ne xam ne ci luxe la daan dund. Ci luxe la daan tëdd, ci luxe la daan lekk, ci luxe la daan naan, di yéeg ci avion yi, di dawal ci oto yi tooy, dëkk ci kër yi baax yi, dëkk ci këru piscine yi. Ñu xëy tëj la ci quatre murs. Xam nga ni kooku fi ñu la denc lu mu neex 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 neex, yëgoo boobu bànneex, boobu bànneex yëgoo ko. Kon moom mi ngi dund comme prison yi ñu prisonniers yi ñu tëj yëpp ni ñuy dundee, mi ngi dund noonu, donte fi ñu ko tëj neex na, xaw naa neex ci moom, xaw naa tane ci moom, mais comparé ko ak koo xamante ne si yow fi nga dëkk ëpp na daanaka fi nga nekk noonu. Daan tukk ci tukk yi, dawal ci oto yi, lekk boo bëgg lekk ngay lekk, naan bi nga bëgg naan ngay naan, tëdd fi nga bëgg tëdd ngay tëdd. Nga koy comparé fi mu nekk tey. Fi mu nekk tey, bu démb doon tey, dina ne man lii ma nekk nii tey, li ma indi sama bopp nii tey, su ma yëgoon du ma ko indi, du ma fi yegsi. Kaawu Kaliphone nag, sëñ Bara, yow dañ lay sant, dañ lay gërëm. Man Yàlla xam na ne dama lay suivre, amul sa benn live bu may raté, parce que gis nga nit buy wax dëgg, soo ko dégloo tak da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la, am na fu mu ko teg. Te du tey laa la jot a suivre, yàgg naa laa suivre say live. Amul live booy def te tama raté ko, amul. Dañ lay ñaanal jàmm, ñaanal la gudd fa, ñaanal la mucc.
Amiin, amiin, ñu bokk, amiin waay.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaliphone nag, wax dëgg fa neex Yàlla, dafa taxaw, Sénégalais yépp di ko seetaan, mu tagg laalaake, waxal ko lu baax. Ñu xëy mu ñëw mel ni koo xamante ne si ni laalaake daf koo rayal taawam, soppeeku carrément. Laalaake nag ñaar daa ne ci daa ne ci
Madame Cissé, tëjal micro bi.
Laalaake jirim la, ba baayo la, nday ji seex la. Laalaake jirim la, baayo la, nday ji seex la.
Dëgg la.
Te wax dëgg fa neex Yàlla, tooñu kenn, am mi ngi jëkkëram di sëy sëyam, di liggéey liggéeyam. Te loolu rek bu ko ci Yàlla gërëm, bu ko Yàlla gërëmee ci loolu rek, sëy bi muy sëy nii, nekk ci liggéeyam, Jëkkëram, bu ko ci Yàlla gërëmee rek, Yàlla bu ko ci Ku tëj bu ko ci Yàlla gërëmee rek, képp ku ko tooñ da nga koy gis.
Da lay jàppale.
Yow munoo wax diw daa baax tey, suba nga ne ko dafa bon. Loolu dafa ñaaw sax. Yow nga Taxawu Sénégal bi yépp, nga jël défense su laalaake di ko défendre suba ngoon guddeeg bëccëg. Nga xëy un bon jour rek mel ni yow nit ki dafa am lum la def.
Wallaahi mel ni ko moom réew mi. Mel ni ko moom réew mi.
Ngay dem bay dugg ci sëru yaayam, lu ne nga yàq ko ko.
Lu ne nga yàq ko
ko ko. Tooñ moo baaxul. Gis nga tooñ nañu moytu tooñ, tooñ baaxul.
Adduna Yàllaa ko moom, dëgg la.
Tooñ ku la deful dara surtout. Tooñ ku la deful dara surtout. Te Kaliphone dëkkeewul lu dul tooñ jaamu Yàlla yi. Tey Adama du mi ngi ci naqar.
Dëgg la de.
Na xool naqar yi ma doon teg doomu jàmbur yi.
Ma ngi ci am dëgg la de.
An doguma la de an
Tey mi ngi nii, tey mi ngi nii ci naqar.
Viol France viol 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 France Kali Kali kaso ngay tëdd de.
Tey mi ngi ci naqar. Léegi na xool na xool naqar yi mu doon teg doomu jàmbur yi. Mu comparé mu comparé mu comparé
An doguma la de mais Kaliphone Kaliphone ah su ma neexee ma ni moom mësul mel nii.
Kali kaso ngay tëdd kaso. Yow kaso ngay tëdd.
Mais Kaliphone depuis que jabar ji toroxal ko, génnee yëreem yi, sànni ko ci mbedd mi, vidéo ko dugal, ba léegi Kali dafa bañ jigéen.
Waaw. Mu commencé. Barke Rasulaay. Kon jabar ji
Kali lu naqari jigéen rek da koy li ko jabar ji toroxal, looloo ko naqari ba fu mu gis jigéen rek defe na ni war naa mën a tas say bagage, génnee say yére.
Kon nga ne jabar ji dafa yoroon téléphone am doon vidéo Kali ci mbedd mi ak bagage yi.
Kaliphone buy wax ci kaawu jàmbur.
Yow gisoo ba ko jabar ji génnee sànni yére yi ci mbedd mi, Kali di dox di ko for, di for par chemise chemise, booba la Kali xol bi naqari.
Kaliphone buy wax
Barke Alxuraanul Karim, barke Alxuraanul Karim, sama ndey jurul ku ñuy toroxal ci mbedd, ku ñuy toroxal ci biir néeg sax sama ndey juru ko.
Ba tey.
Barke Alxuraanul Karim, man kenn du ma, man ku ma jéem a toroxal sax daanu. Billahi, barke Seydina Muhammad, maa ngi wóor na Yàlla.
Lunette yooyu muy faral di takk sax da ko doon foraale ci mbedd mi. Ma ni la est-ce que bagage yi defu ko ci mbuus?
Non, man tey laa ba àdduna.
Ci munti doon daal, tooñ moo baaxul, tooñ moo baaxul, tooñ surtout koo xamante ne defu la, waxu la.
Dëgg dëgg.
Yow yàkkamti nga nit def dara sax. Man gisuma Kaliphone ku def dara ba mu suturaal la, gisuma ko. Nit sax léeg-léeg day def dara sax nga sàng ko sutura, mais moom nit xawi sutura jàmbur dafa mel ni loolu mooy objectif am, loolu moo ko tax a jug, loolu lay dund daal. Moom di xawi sutura jàmbur yi, di leen waxal ñaaw, di leen waxal lu bon, dafa mel ni da koy dundal, loolu da ko neex.
Mais kii du dëmm. Dëmm la.
Tooñ daal baaxul, tooñ baaxul.
Viol. Kali Viol. Kali kaso ngay tëdd. Sidi Birahim laa lay waatal ne yow kaso ngay tëdd, kaso. Déggoo ma de, ñun dañ daan dégg riir kaso rek, mais yow Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mais Prince kii ana Ngom Taalif? Xanaa dafa wàcc. Nuyu naa la Ngom Taalif, jërëjëf.
Kali Kali man Dama kii, dama dugg rek pour di la féliciter.
Prince ñëwal.
Waxuma leneen, aw ma soxla ci keneen, man yow la amal soxla.
Dëgg la. Ndeysaan, jaajëf Prince.
Yàlla na la Yàlla aar.
Jaajëf, amin amin amin, ak yow it. Amin waay.
Ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amin sallallahu alayhi wa sallam. Amin amin amin, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Maa ngi si, ñu ngi si sa gannaaw.
Jaajëf jaajëf.
Di lay ñaanal Yàlla.
Prince jaajëf.
Amuñu xaalis bu ñu la jox nag, mais ñaan bi am nañ ko, ñu ngi lay ñaanal.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, da nga baax. Dëgg la.
Wasalaam.
Amin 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 sala amin amin.
Sëñ Bara damay waaj, sëñ Bara.
Jërëjëf.
Sëñ Bara damay waaj.
Jërëjëf Prince, da nga baax. Waaw ana, jërëjëf Prince. Ndeysaan, daa baax, waaw.
Sëñ Bara damay waaj. Tëj la ci sa réew, tëj la ci sa réew, tëj la réewu jàmbur. Xam nga ne lii gàcce gënu koo rëy. Wasalaam.
Neexul nag, neexul de, parce que dañ ko waroon a dugal ci avion bi, jox ko mbaaj ji, indi ko fii, tëj ko ci suñu réew ñun. Fii lañu war a tëj ci sëñ Bada.
Ankay mën naa ne Barke alxuraan mën naa ne français yi kaaru viol.
Loolu la ñu war a def. Lutte contre qu'on nous ramène, waaw, lutte contre qu'on nous ramène notre Kali. On veut notre Kali.
Loolu ay tiset laa ciy defar loolu.
C'est une réclamation.
Loolu ay tiset laa ciy defar.
Nañu
Damay woo léegi Papito xaritu yaayam. Non, Papito xaritu yaayam laay woo léegi ne ko mu jox ma un million ma defar ci ay tiset.
Waaw, nous réclamons Kali.
Ay tiset laa ciy defar.
On veut notre Kali au Sénégal.
Non.
Retour au bercail.
Loolu moom léegi rek. Waaw.
Waaw, retour au bercail.
Mais ana rugi, rugi ana mu rugi, rugi xanaa fi mu toll nii xol baa ngay gundaanda ah wala yéen a may dégg yéen.
Góor mënta am dëgg ci kaw jigéen, rawatina na nga ne danga koy toroxal.
Lii de man jaaxal. Mais Julie Dieye, Julie, yéen a ngi may dégg? Affaire dafa mel day dagg de. Gars yi tapote leen ngeen partagé.
Waa sëñ Bada, sama waaji, sama waaji, sëñ Bada.
Julie, naka mu? Mbaa yaa ngi am jàmm? Na de.
Le mara du peuple, sëñ Bada.
Ci loo ne? Waaw.
Maa ngi nii di la namm, barki Sëriñ Touba.
Mala raw.
Sëñ Bada.
Barke yonent, waaw.
Sëñ Bada, ba xam nga dangaa téye gem bi nii ci sa loxo nii nii nii, te dangaa damaa gis changement ci yow, changement total.
Yàgg na. Dégg loolu, barke yonent bi ah.
Lay lay la lu.
Ba xam nga ni sëñ Bada yow sëñ Bada, balaa maa wax sax damay wax Piis Fall mii sama mag ji la, mooy Zeyna.
Sellal gi la nag. Moo doon wax nii dëmm la de. Xaw ma nu ma doon wax ah.
Jiboo nañ, wuy ma, jiboo nañ nag, bàyyi mu sedd.
Waaw, sama xarit la moom, sama waay la.
Sëñ Bara de xam na ni tëb lëmbal laay def dugg si jaay baayam léegi wax ji jeex.
Sëy naa rek.
Ah, léegi sëñ Bara kilifa la de, mama sëñ Bara kilifa la de, Zeyna.
Sëñ kilifa gu rëy sax.
Waaw, loolu
Mais wuy ma, Kali dañ koo war a importer, dañ koo war a importer fii ci réew mi ndax dëkk bi ñëpp a bëgg fi mu ne nii.
Dugal ko si carton defal ñu ko.
Xam nga importer, sëñ Bada. Dañ naan mama mooy laalaake, waaye yow mii yaay laalaake, barki Seydina Muhammad, gaaroo gaar geeroo geer sëñ Bada, changement total lañ gis ci yow. Sëñ Bada.
Wallahi àdduna Yàllaa ko moom.
Yàllaa ko moom, fi mu ne nii xoolal masque yëpp ay tombé.
Yàllaa ko moom, Yàlla ay maye. Heure bii daaw.
Waaw.
Maa ngi woon ca kaso ba. Ñu duma laay fol
bi tey moo tebbi as affaire bi natt la fi mu ne nii, moo teggi natt.
Ñu naan sëñ Bada kër baayam Julie, ñu naan sëñ Bada kër baayam mooy prison.
Déglu leen ma, déglu ma.
Waaw.
Kaa yi duñu benn nga, problème yi duñu benn.
Déedéet.
Kaawu viol la. Kii kaso lay tëdd.
Waaw.
Kaso lay tëdd de. Pen.
Non mais Kali li mu leble rek lay fayeeku Kali yow nañ waxante dëgg yow nag sëñ Bada.
Te xoolal, wuy leen ma, amul instruction, maanaam amul yóbbu la mandat dépôt, yóbbu ko mandat dépôt, fàtte ko fa, muy ay famille am di dem ci sëriñ di ñaanlu, muy jëli di ñaan ak attendant juge ba changer décision. Tubaab amut loolu, maanaam jàpp nañ ko nii, bu fekkee attewuñ ko tey, suba dem leen ngeen xool information bi balaa àjjuma. Kali xam na penam.
TV5 laay seetaan wala France 24.
Maa la wax loolu, xam na penam. Fii may wax ak yéen, xam na penam ñaata la.
Yow daal sëñ Bada, ñun yow rek la ñuy topp. Kaa bi lu mu mënti am rek tegal ñu ko ci table ji.
Ma ña nekk France ñooy dem gëstu ji ko. Pen bi daal xam naa ne moom France bu dee ci vendredi bi nañ ko jàpp, balaa semaine bii di jeex Kali day xam penam, dañ koy juger atte ko. France du Sénégal, amul instruction, affaire tappale yooyu Sénégal la am, bëgg la tardel yóbbu la instruction.
Waaye wuy ma, bu loolu weesoo, waa sëñ Bada, noo jantalee nii sëñ Bada?
Barke yonent bi, billahi di sellal rek nag. Waaw, nekk ci sell gi rek, nekk ci leer gi rek. Waaw, nekk ci leer gi rek.
Sëñ Bada de, barke yonent bi yaay laalaake laalaake suu.
Waaw, maa la wax loolu, barke yonent bi. Ma yow tamit maa di dafa xam temps, dafa xam di tegu ci
temps laalaake dafa jantal nag temps yi.
Yow Julie, xam nga lu ma ko wax bi may doog a dugg ah?
Barke yonent bi. Waaw.
Dama ko ni sëñ Bada, yow gaynde nga. Nga nekk si dëkk boo xamante ni si ñu bëgg la def muus di la ñeew ñeewloo.
Dëgg la.
Nga xool ba xam ni doon fi muus arrangé wu la te gaynde gaynde rek lay doon.
Mu dëggal boppam.
Dëgg la.
Xoolal mu fiddi.
Mu bëtt frontière.
Sëñ Bada xoolal daa bàyyi ay dàllam ni fiddeet daw.
Dëgg la.
Ma ni ko nag ndekete daga daw du tàppet.
Dëgg la.
Daw ndekete Daw ba rëcc la.
Déedéet. Déedéet. Maa la wax loolu.
Dem ba fu ko kenn mën a leewul dara nag mu àbbu nag micro
Daw ba rëcc la.
Tous mënuñu ko ci man dërëm.
nag di wax te kenn du ko ni noppi.
Ñaar dërëm mënuñu ko ci man.
Ci moom dara. Yow gisoo sëñ Bada daa génn Yàlla taal ko. Waaye sëñ Bada mii nañ ko bàyyi nag.
Maa la wax loolu. Waaw.
Nañ ko jàkk nag te bañ koo piis.
Dugguma ci ay viol, dugguma ci mbirum dorog, dugguma ci mbirum rey nit. Musuma violé.
Déedéet.
Xalaatuma ko sama àdduna.
Te góor nga.
Te góor laa.
Ma ni ko te góor dëgg la.
Góor pire laa, mais xalaatuma ko sama àdduna. Duma ko def tey, duma ko def suba. Waaw, yooyu sonalu ma sax.
Waaw àdduna moom muñ ak moytu rek la.
Man dama ci teel a yar sama bopp, yooyu sonalu ma. Fii ma nekk nii sama kër gii, mën naa taal caméra bi ngeen gis ko. Barke Seydina Muhammad, man kese fi ne. Man kër entier laa yor, namu ma dara.
Ñaari.
Barke Seydina Muhammad, maa ngi nii.
Amul dara di.
Te xoolal, su ma neexoon léegi su ma wootee ñu ñëw. Xale yi kay xam ngeen ne góor gu jantal yor xaalis kay ko woo mu ñëw. Wax leen. Du ngeen wax waaw.
Waaw.
Xool leen li, barke Seydina Muhammad, maa ngi man kese ak sama kër, dëkkuma kenn. Gisoo dama fay sama lampe nii, teg la sama teg sama kër.
Xale bi lan la namm yow?
Maa ngi dama fay gis nga ko nii.
Namul borosetu yoo
Barke Seydina Muhammad, maa ngi man jigéen sax sonalu ma.
Ma ne ko namoo bu letu jaga yow.
Pare da nga jantal nag sëñ Bada.
Ku toog yàgg bërën kaso, toog benn place, kooku da ngay tàmm yooyu. Sonalu ma. Man affaire nisaa ci boppam moo ma sonalul. Barke Seydina Muhammad. Waaw, du sama problème. Jigéen góor da ngay yar sa bopp. Góor Yàlla da ngay yar sa bopp. Loolu mooy dëgg. Munoo lu ne nga ne ca duut mënta nekk. Bàyyi raasaatu gi. Waaw, nit da ngay régler nga yem. Xam ne da nga am jabar.
Dañu joom.
Régler strict. Ah, da ngay strict. Man su ma namee sama jabar dem Sénégal. Aw ma pele Sénégal de. Barke Seydi. Ah.
Bu ñëw bu ñëw. Bada attention ne viens pas.
Aw ma fa peleñaa. Aw ma fa peleñaa ak kenn nag, kenn mënu lu ma dërëm.
Mais wax nga fi fan yi ay gros mots. Bada, reste tranquille, ne viens pas ici.
Lan? Déedéet, dofuma de, damay canaliser. Dofuma de, mënul ma tus. Man violé wu ma.
Mënuluñ la dara.
Du rey nit. Man pen yu ndaw yi la rek. Mais bokkuma ak ñii ay kali ñi nga xam ne dañuy dégg pen. Man dégguma pen de, musuma dégg pen. Man dañ ma jaay doole rek yóbbu ma ci kaso bi. Te bin ma àttee ba àtte ma, bi mu bëree ba bëri 6 mois la. Musuma dégg pen.
Kali de moom raxasam day fëq ndab moom.
Ma ne Kali pen lay dégg pen.
jàpp doomu jàmbur yi rek di waxal lu bon, di def lu bon rek, sonal ñëpp. Man Kali rek laa xaare te mënaluma ko dara.
Da nga dégg pen. Pen lay dégg. Du déggantu pen de, Kali pen lay dégg. Viol France ni mu fonkee jigéen ak yow ni nga def xale bu jigéen bi, gis nga ko. Te nag li ci gën a garaaw, waa Pastef yi dama leen interpellé, dem leen ci tribunal ba, ngeen ne Doro Gueye moo doon protéger xale bu jigéen bi, génne Kaliphone Sall ci kaso bi, te Dora ma nga France googu, sénégalais yi soxla ko, jaxase leen carte gi. Na ko jar. Waa Pastef yéen laay waxal de, na ko jar. Dem leen ca procureur ba, ngeen di dem laajte procureur bi nu mu tudd, ñu wax leen ko, ngeen dem fa. Bu ngeen demee ne monsieur le procureur.
Mais yow instant bii nii bul dégame, bul génn sa kii, bul génn sa concept. Instant bi Kali, yow déjà Kali war nga xool est-ce que c'est certifié que ni moom mu ngi nekk en garde à vue, parce que yow ku dugg ci live nii moo ñëw rek wax, est-ce que bëggut a protéger wala mu bëgg a yàq dara leeru si.
Waaw. Waaw, mais li ma wax kay dafa leer. Bu fekkee ne am na kay, bu fekkee ne Adja Thiaré laa wax moo porté plainte Kali, man dootuma taf Adja Thiaré. Adja Thiaré cas bi dama koy fàtte, parce que ci Sénégal, ci réew mi, ci àdduna bi, man rek maa lay taf, man rek maay wax ci yow.
Wallaay danga ko doon taf pour defaral ko rek, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw. Xam nga, mais bu fekkee ne yow da nga porté plainte Kali, moom jaral na la ko, barke Seydina Muhammad, dootuma la taf, dootuma wax sax jëm ci yow. Yow moom dañ lay fàtte, yow ca kaw ca kanam, di la ñaanal jàmm ak salaam. Bu dee tëj nga ko moom dëgg la, ba pare dañ lay dooleel. Rugi, foo mën a nekk, lijjantil numéro téléphone Adja Thiaré wala nga woo ma, ma jox la numéro téléphone am.
Rugi de ndeysaan noonu laa ko yërëmee woon.
Nga def ngeen def pétition Ngeen def pétition wane ne waa ji ku bon la.
Àddunaam yàqu moo doon victime am
Dafay xoolal, bu ko defee ñu tàppeel ko maltraitance, acte contre nature, viol, menace, battre, dóor. Yow say dossier dina dis de. Loolu lépp buñ la ko tàppalee, association malfaiteur dina la ko tàppeel, ndax ba nga koy def kër Cheikh Ahmed Cissé nga nekkoon, te yéen ñaar la woon. Donte mënuñu jot seex bi de, mais yow yaa koy purger, parce que ñaari nit buñ séqee benn mbir, kenn ka daw, ka ca des mooy purger peine bi. Lii la loi bi wax. Kali, déggoo ma de, lii la loi bi wax. Yow nag yaa ngoog, du dañ ma doon tëj kaso ngay reetaan di ma laay fal di xaqataay. Tëdd naa ko ci ngor ak ci diine, jeex na tey.
Bilaay ndeysaan, ñu naan sëñ Bada moom baayam moom dafa tabax néeg ca kaso ba moom sëñ, ça y est, c'est fini, dootu fa génn.
Xoolal, dama fa amoon appartement di fa fay location. Appartement bi, xoolal, sama caution tëdd naa ko ba mu jeex. Un mois la woon, gis nga caution bi, un mois la woon, un mois laa fa def, mooy un mois mujj bi. Parce que dañ ne ma xoolal xoolal sama caution Kali Kali, dama bëgg nga déglu ma de.
Yaa Zeyda kii war nga koy yedd tamit de. Yaa Zeyda, yeddal ñu kii mu yem bàyyi problème yi.
Sama caution ba fa desoon un mois ba, dem naa tëdd ko, tëdd naa sama caution ba mu jeex. Kaso moom pare naa ci fi mu toll nii. Léegi nag bul la day tourné ci man la woon, ma gérer ko, mu neex ak mu metteeg lépp, ma gérer ko. Musuma yuuxu nag. Amul ku mës a taxaw ci réseau yi ne la sëñ Bada woo na ma téléphone wala tàllal na ma loxo, amul. Musuma woo kenn, musuma demandé kenn. Loolu ñi may seetaan ñëpp xam nañ ko. Te sama lépp ak doon jag, macha Allah, alhamdulilah rabbi alamin. Ba ma génn ba ñëw fii tey, dama gëmoon ni nga sëñ Fallou nee na ku muñ da nga ree. Loolu nag dama ko gëm. Léegi nga comme bul bi tourné
Jaamu Yàlla dëgg sax ñu ngi koy natt si bu mu nekkee si ay jafe-jafe. Foofu ngay muñee, fa ngay dëgëree pour mën a boo génnee mu servir la de leçon, nga continuer nekk nit wala nga dellu ginnaaw ko ne di dof dof.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Mais la voie que tu as pris moom, vraiment man bëgg naa dangaa daw ba.
Jërëjëf. Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon kàddu yi am na solo, mais lu mën a xew.
Waaw. Macha Allah, dégg nga mu lay tooñ, nee na yaa Zeyda na ci wax waaw gaa, waaye nag macha Allah, fii mu nekk moom fii rek la.
Jërëjëf.
Waaw.
Dëgg la.
Parce que nag xëy na parfois liñ naan kaso jaaruwaay la. Aha, te xëy na it macha Allah ni ñu ko waxee pour war fa defaroo la.
Mi ngi noonu, xëy na nag àpp bi moom tànk jeexul rek doo fa jóge. Waaye nag bu ko Yàlla jeexalee rek, waaw, mu daal di jeex tàkk.
Bu jeexee rek jeex na.
Xëy na lu Yàlla tuddoon la rek. Aha, Comme ni ñuy wax ne bu ñu la bindee bi sa biiru yaay la ñuy wax nat.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Xam naa dafa am appel, kàddu yi am na solo, mais daal lu mën a xew mi ngi noonu. Kaa bi Yàlla na doon dëgg, kaa bi Yàlla na doon dëgg. Waaw, yéenewuma la dee, bul dee, mais na nga mos. Peleñaay ci boppam nañ def pétition. Maître avocat Clédor Ly, maître Clédor day ñëw France, amul jafe-jafe ñëw France. Adja Thiaré, demal nga jël maître Clédor nga def ko muy sa avocat. Te góoma de, Adja Thiaré, demal nga jël maître Clédor mu doon sa avocat. Demal nga jël ko mu doon sa avocat. Waaw, fa lay carte gi di gën a jaxasoo xanaa, ah, carte gi day gën a labajoo. Waaw, carte gi dana gën a labajoo. Yeneen ñi, ñeneen ñi ngi may confirmer ne jàpp nañ ko. Waaw, ñeneen ñi ngi may confirmer ne jàpp nañ ko. Ñeneen ñi ngi may confirmer ne jàpp nañ ko. Ñeneen ñi ngi may confirmer ne jàpp nañ Kali. Waaw, mi ngi àddunaa ngi noonu de. Jëf ju bon ku koy def te dara fekku la ci, dig ba dafa jotagut. Ma ne boroom xam-xam yee ko wax de, booy def lu bon te dara fekku la ci, noo bul naagu, danga caa àggagut. Mooy lii, ndax loo xamante ne yow Sénégal nga ko defee, xale bi mënoon naa bañ a ñëw France, mënoon naa bañ a nekk ku am visa comme ni nga koy waxee, comme yow da nga am visa, comme yow da nga am passeport, comme yow da ngay dugg ci mbeddu France yi di wër ci magasin yi, te da ngay duul di jël ay transfert, ay Maam Ndiaye Savon di la fay xaalis boobu. Tey ci kaso bi nga koy lekkee, xaalis bi la Maam Ndiaye Savon fayoon yow ak Rox munin boobu, ah, ci kaso bi nga koy coobee. Déggoo ma de, ci kaso bi ngay coobee monin bi, monin bu maman vulgaire bi pour war a yàq maman vulgaire. Monin boobu Kali, ci kaso bi nga koy joobee, nga koy coobee. E Rugi, Rugi, yow min génne woon sa taat malfaiteur ba bandi ba, woo ma téléphone ma jox la numéro Adja Thiaré, nga def pétition ñu wane ne kii lii du c'est la première fois day dóor jigéen, di maltraité jigéen, di xawi sutura jigéen. Du ku baax, nit ku bon la. Maître Clédor Ly, Adja Thiaré, yow bu dee yaa ngi may dégg, xawma sa avocat la wala du sa avocat, mais contacté ko, ndax Kali da koo taf di ko saaga ay ndey, wax ko lu ne, génne ay audioom. Te maître Clédor Ly day dem France di jëflanteeg avocat français yi. Kali, yow kaso ngay tëdd, génn goo de. Yow France du Sénégal, amoo loolu lijjantee de. Xoolal ñi la doon jay sa life di jaay, dañoo am maanaa, dañoo am xaalis. Barke Sidi Birahim, kenn du la ci jëlal avocat fay ko 1 million. Barke Alxuraanul Karim. Fii ci réew mi man rek maa fi yor gang bu dëgër, man rek maa fi yor gang bu dëgër, mafia boo xamante ne xolal boo daanoo kaso léegi, xolal ay million taxaw si sa bopp, ñu jëlal la avocat taxawu la sa ginnaaw. Loolu man rek maa ko fi am, parce que dama fidèle, bokkuma ak yéen, duma enregistré, duma teg audio jàmbur. Kilifa gune laay waxal, ku ne ma wóolu ci réew mi, duma yéen, man ak yéen duñu benn. Moo tax yàkkamtuwuma, sama yoon laa nekk.
Nekk chaque jour ma wax leen ko, nekkatuma fi sax di live chaque jour. Kaa rek, kaa bu mag ma génn, li ci des ma bàyyi gars yi ñu dawal. Loolu mooy dëgg, parce que sénégalais yi ñoo may xaar ci information bu leer, bu fiable, boo xam te ne amoo complexe, da nga koy teg ci taabal ji mu leer. Xam nañ ne Mara du Peuple moom ragalul kenn, amul complexe kenn. Yow nga ni ko femme bi waxee, Sénégal boo demee ñu jàpp la. France gi ngay ndamoo di duul dëkkub jàmbur, tey France googu moon la taraw liis. France ga ngay ndamoo tey, sa dem sa nekk France gii, billahi nekkoon Burkina moo la ko gënal. Sa nekk France gii tey, nekk Burkina am jàmm moo la ko gënal. Mais xoolal yow, Yàlla moo lay fay sa bor. Yow gisagoo dara, yow gisagoo dara. Sa dëkk ñu bundu xataal la, génn la, boo demee ñu jàpp la. France ñu war laa fat, dëkku teraanga bi, ñëpp di fa teddee, ñëpp di fa làqatoo. Doora ma nga tuddee doom, ma nga France tëdd fa di gundaandaat. Ma jambal Jaañ ma nga France fa la làqatu. Yow ñi la war a fat ñoo la jàpp. Kalifa jëm dunu yow de. Ñun dañu tëdd ci kaso avec la tête haute. Man sama kaso yi ma tëdd yëpp dama ko tëdd ak la tête haute, parce que dama tooñ ñu tooñar bi ma Sénégal yëpp faral ma, ma am la tête haute, ma génn tamit am la tête haute. Mais yow violé nooy violé ba pare génne taatu rugi weer ay jigéen di génn ak la tête haute, billahi mënta nekk. Am na génn kaso yoo xam ne neexut, am na ñoo xam ne bu ñuy génn kaso dañuy génn ak la tête haute, mbedd bu nu jaar ñu vidéo leen, caméra leen, dugal leen. Mais yow viol ñu jàpp la ci, boo génnee munoo siggi. Viol ba pare ñu tëj la ci pen, nga dégg pen, munoo génn noo di.